Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellusiwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab réalisé et présenté par Oustaz Alioune Sall et à la partie technique Pape Abdoulaye Dieye, service digital Mouhamadou Ndoye. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ba leen nuyoo, ziar leen, ñu ngi leen di baalu àq te di leen baalu àq. Su ngeen déggee baat bi jëkk ubbi kàddu gi, xam ngeen ne alxaaji Oustaz Alioune Sall kon wuute na ko wala boog mu ngi ci tukki. Ñu jéem a ñëw jéem ko jàppal, téyel ko, xaarande ko en attendant mu dellusiwaat incha allah. Balaa booba pam Oustaz Mbacke Sylla ngi nii toog ci biir studio bi, mbàyyi leen ak moom mu nuyoo ak yéen te wax ñu ne jotaay bi fas yéene tëdd incha allah. Sëñ Mbacke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar ak ñàgg Ak Taset, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare ci àjjuma ji, di bég lool ci ni nga ubbee jotaay bi, ci ubbi gu xumb googu nga xamante ne xam naa ubbi kuy waajal tabaski la wala ku jaar daral ba noppi.
ak Taset.
Di nuyu auditeurs yëpp nag, di leen siyaare bu baax a baax, ni nga ko waxee, di jiital ci nuyoo bi Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, te yàlla dogal mu nekk ca Makkatal Mukarram, nekk ca aj ga, ñaan borom bi mu defal ko xajjan mabruran wa sahyan maskuran wa zanban maxfuran, moom mboolem sénégalais yi nga xamante ne ñoo fi bàyyikoo ak ñi bàyyikoo ci àdduna si yëpp dem Makkatal Mukarram ngir wuti ngërëmul seen borom.
Macha allah, macha allah, jërëjëf. Yàlla na yàlla may ko aj gu yàlla nangu, comme ni nga ko waxee, moo mboolem ñi dem ak ñi bëggoon dem te demuñu ak ñi nga xamante ne yàgg na noo dem te demuñu ren.
Macha allah.
Nan la jotaay bi tëddee?
Jërëjëf, niñ ko baaxoo tërale rek lañ koy tëraleeti. Ci kanam tuuti ñu door waxtaan wi. Bu ñu demee ba 10 heures jot, ñu daal di tàmbalee jël auditeurs yi. Ginnaaw bi ñu defee pause bu gàtt bi ñu def rek, daal di jël auditeurs yi ci téléphone bi. Bu ñu demee ba 10 heures 30 jot, ci la wàllu auditeurs yi di jeex, ñu ànd ak suñu sponsors yi ak partenaires yi, dellu si nag ànd ak yow, fas yéene tontu laaji auditeurs yi ba 11 heures 45 incha allah.
Ñi bëgg jaar ci téléphone bi, ci ban numéro la ñu jaar?
Jërëjëf, bu dee ñu nekk ci biir réew mi, ñoom ci 88 la ñuy wootee, 628 98 98.
Ñu nekk bitim réew?
Ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Ñi ñuy woo ci seen portable ak ñiy jox audio ci seen portable.
Ñi fàttali leen ne jamono ji moom duñ mën di wax ci micro yi, di wax ci téléphone yi. Moo tax xam naa ne bu dee audio dee su ko mën a déglu, bu dee appelé dee su ko mën a jël, dañuy muñal ba boori 11h45. Xëy na message sax mooy tane buñ bind.
Shukran Pape Lay. Nuyu Oustaz Alioune Sall, fay ko nuyoo, nuyuwaat ko, yóbbante ko nuyoo, sàkk mu ñaanal ñu foofu mu nekk ca Baytul Haram. Nuyul ko ñim daan nuyu ak soppi ak am di jàmm yi ñëpp, di leen wax asalaamualeykum. Di nuyu chauffeur taxi yi, di nuyu chauffeur clando yi, di nuyu itam jakartamaan yi, ñoom ñëpp asalaamualeykum. Jigéen ñi nga xamante ne ñu nga ca marché ba duggi ndugg ba war a ñëw di jaay, ak ñi nga xamante ne ñu ngi jóge seen kër di ñëw di dugg si ngir waajal añ bi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Dawalkati saret yi, muulkat yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Jaaykat yi naana yi, comme seen xarit mooy seen Oustaz Alioune Sall, ak jaaykat ndaamaraas yi, asalaamaaleykum. May mun a naana ma nga fële ca trésor public, may mun a ñu ngi lay nuyu, asalaamaaleykum. Ñi nga xamante ne ñooy carreleur yi ak ñi nga xamante ne ñooy maçon yi ak manœuvre yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñu coowu dem ba bitim réew, nuyu suñu soppe yi nga xamante ne ñu nga fa ca bitim réew, ñoom ñëpp te seen li naan picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Mbooleem kuy sénégalais wala ngay sénégalaise te nekk ci bitim réew di daan sa doole ngir loo suturloo ak loo bokk ak say jaboot, ñu ngi lay nuyu te di la ñaanal yal na yàlla barkeel la. Jël nuyoo beeg ziar bi tekk ci le président des présidents Alhaji Pape Mor Diaw, di ko nuyu te di ko ziar. Pape Mor, boo jógee nga nuyu ñu ñëpp te ziaral ñu ñëpp. Xalif général kullu moodu moodu Alhaji Ibrahima Wade dëkk ca Gawaj Gawaj Waddeen, ñu ngi koy nuyu. Boo jógee nga nuyu ñi nga xamante ne yaa leen jiit te nangul nañ la. Yaat ma Mbooj suñu xarit la, moom itam ma nga ca ñang ba Mbooj. Fallou Lay ak Ibrahima Faye, ñu ñëpp ñu nga ca bitim réew. Ñu ngi nuyu sëñ Abo Bousso, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamualeykum.
Ñëwaat nag fii ci studio bi fekk fi sëñ Mbàkke Sylla mu ànd ak Ndoy ak Pape Ablaye Dieye. Man leen asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, imam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye.
Tabarkalla.
Jaajëfal la ci gëweelu boobu nga def, nga xam ne dugg nga ci ruq-ruqaan yi.
Kañ.
Jóge Gawaj jëm Angleterre moom wala Allemagne, diggante bu sore sori la.
Sori na trop. Gawaj moom yaakaar na raison Saloum.
Gawaj ak fu mu mën a ne rek, xam nga Gawaj moom ñu baax fa nekk, waaye daa am baay bu fa nekk boo xam ne moom ci sama baay yu kii yi la bokk.
Ah, yow kay ba nga ne bàyyi rek nga war a bàyyi.
Ah waaw, saa bàyyi de, waaye daal.
Baye Ibrahima.
Waaw, xam nga boo ñëwee Jurbel, paa yi fa nekk suñ koñ noonu.
Waaw.
Paa yëpp maam laa leen di wax. Léegi nag ñi nga ñi nga xam ne samay ñi jaay la ñoo yooyu dañ ñaan ma bëgg maa këll këll rek a tax nga naan ma maam de, waaye am naa benn baay Saliou ba loolu ma moo ko ne maam Saliou rek mu xam ne ci musiba laa jëm.
Waaw, bëgg leen Bëgg jekku.
Bu ko defee mu ne ma bëgg maa tooñ dong nga tax nga naan ma maam de, waaye yow du ma sa maam. Waaye Baye Ibrahima moom.
Baye Ibrahima Wade moom loolu.
Waaw, parce que xam nga ñuy dégg muy wax noonu dañuy yaakaar ne Baye Ibrahima sama morom la.
Waaw.
Waaw, muy kii naan sama óorul ay nii di nangam.
Man Waaw.
Benn waaye ma woo bu yàgg. Ne ma kooku saa baaya.
Woo na ma.
Yow sama baay bi di leeral, ma ne ko waaye yow doo wax ak sa baay ngay wax ak man, doo wax sa baay mu ba ma.
Boo xamal ni xam nga kal.
Ma ne ko doo wax góor gu ñaaw mu ba ma ngay.
Xam nga kal moom daa doy waar, xam naa ne day bañ nga kii rek.
Waaw, ah waaye yow.
Nga dugg ci mbooy gi.
Moo danaa dem ci óorul ay nii, day toog fii rek bàyyi ma bàyyi ba mu dem dëkk ba mu dégg ma. Xam nga bëgg naa leen a seet, mais damay bàyyi ba mu dellu, ma ne ko dama fee jaaroon di xool waa kër gi. Tubarkàlla, bàyyi nañ ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm ak wér.
Jërëjëf.
Naka yëf yi?
Alhamdulilah, moom de xam naa.
Mbaa am nga buum?
Alhamdulilah, waaw, buum de moom xam nga fi mu ne loolu la amee ne daa bokk ci jàmmante bi. Oustaz Mbaye, foofu laa bëgg ñu tàmbali fee waxtaan. Day mel ne tabaski gi problème mu ay am nga buum ba am nga xar. Mu mel ne borom kër yeeg ñi ci bureau yi ñëpp xar la ñuy waxtaane.
Ndeysaan.
Loolu loo ci seetlu?
Moom xam naa.
Noonu la war a demee réellement, wala mbir mi waroon naa mën a gën a oyof loolu?
Mënoon a gën woyof, mais nag xam nga nit ñi, mag ñi dañoo tënk ci rythme. Gis nga booy xool ci wàllu Europe, Ligue des champions yi ngay gis nii. Xam nga aw askan nu lëmm bu ñëpp doogee di xool rek, boo moytuwulee ci sa kaw lañu jëm si. Moo tax teg dara lu distraire nit ñi dafa am solo. Wax ay Ligue des champions, coupe du monde, coupe d'Afrique, xale yëpp am nañ ci loo xamante ne ci la ñu préoccupé. Bon, nga xam ne nii danañ am lu ñuy def. Moo tax wax réew il faut ñu am ci lu ñuy dund, am loo leen teg côté yoo xamante ni ca la ñuy nekk. Nga xamante ne dañu am espace nit ñi mën a noyyi. Bi ñuy l'islam di xew nag, nga xamante ne ñëw na, dañ doon moytu di éviter di seey ci programme yi yeneen diine yi ñu fi fekkoon, mbaa yeneen civilisation yi ñu fi nekkoon. Amoon am nañ suñuy feeti bopp. Tam xarit suñu feet la. Tabaski suñu feet la. Korite suñu feet la. Gàmmu, xeet yooyu, màggal, yooyu yëpp ñun suñuy feet la. Nga xamante ne bis la yoo xamante ne nii dañ ko wutal ay date di ci tënk suñu njaboot. Waaw, di leen wan li ñu am lu mu doon. Ndax bu fekkee la nga am da nga cee toog te naan noo garaaw, li jaru ko, li jaru ko, da ngay jékki-jékki yow sa njaboot dañu la fiy bàyyi dem di jëggaani. Te fekk am nga loo xamante naka su dul noonu. Seulement loolu rek mooy indi inconvénient.
Mooy indi inconvénient yi.
Buñ ko delloo ci diina nag, nga xam ne diina la moom.
Bu doon maanaam bu doon ci diine kese day mel ne du diis.
Bu doon
C'est-à-dire boo koy xool kon day mel ne lu oyof lay doon. Ndax xam nga léeg-léeg nag mu mel ne lu yomba wax. Waaye ñun ci suñu penc Dund ko xaw a jafe.
Xam nga ni yombul.
Parce que damay dégg léeg-léeg jàngalekat yi di wax ne tabaski boo matee 6 weer bay dugg ci juróom-ñaareel bi léegi man dem tabaski.
Waaw.
Waaye loolu fi mu ne dem ci daral yi fekk fa xar mu am at yooyu sax daa mel ne wala xar mu am weer yooyu sax jafe na. Borom sax boo moytuwul boolewu ko sax ci raawu xar yi mu war a jaay tey.
Ci yi mu jaay.
Boo moytuwul ñu koy wooyee mbote. Te loolu de xam naa moo tax dafa mel ne aada kon moo ko diisal.
Waaw.
Mais sariya ay kese kese moom diisalu ko.
Ñun suñu aada dafa bari doole. Bari na yooyu wax ni mu simple, mais boo demee ba ci acte bi da nga xam ni simple mooy tabaski gi. Ndax dafa am yu bari yoo xamante ni suñuy ngor, suñu orgueil yu bari daf ñuy yóbbu ci nangam. Parce que man mii maa yóbbu ñu bokkoon benn kër rek, nga rey nga am xar, te man awma xar, dina boo moytul dina ma jaral dem luye ji feneen. Yaa ngi dégg?
Wallaay.
Da ngeen gis koo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, nga am njëgu xar ba am loo mën a denc, yow nga toog di ko seetaan. Donc loolu tam mën na yàqu bokk. Pourtant simploon na ci ku ko am war na la, ku ko am wàcc na la.
Dëgg la.
Waaye gis nga dañ daal indi nag mbiru.
Waaw, parce que jaaxle gi borom kër yi di dund.
Waa.
Maanaam jamono mbir yi ñàkk jekk ci yow. Man sax jàpp naa ne ñu bari mën nañoo amus tuut.
Ndax Yàlla mën naa bañ a fàtte kenn, waaye li nga am nga xeeb ko ba mu yóbbee la benn bopp bu tëju, mooy wane ne aada moom léeg-léeg mu mettil, léeg-léeg mu mettil ay yëf.
Dëgg la.
Sare ay kese kese moom daa mel ne diisul.
Waaw, déggoo Yàlla Ibu sax nee na bu diisee du moom, bu mettee du moom, bu tàngee du moom. Leenu Yàlla teg, bu diisee gann am na luñ ci am na ñu na.
Du moom ñu na.
Bu mettee, bu tàngee, bu wexee, lu mu ci lépp lu ci diis ci xelum doomu aadama rek, mbaa mu indi fitnay doomu aadama rek, boo am na luñ taraax lu ci bokkul.
Wallaay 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 wallaay
Ndax lépp rek ginnaaw julli juróom yi Yàlla wàccee lépp, boo mënee war na la, boo mënul wàcc na la.
wallaay ndeysaan.
Koor gii lu muy neex neex ak lu muy baax baax, Yàlla nee na li man istaa, ku ko man, boo feebaree wala boo tukkee sax am na ci yombal. Boo dee aj màkk gi itam li man istaa, boo mënee war na la, boo mënul wàcc na la. Asaka boo mënee war na la, boo mënul wàcc na la. Donc kon bu passé ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iqaamu salaa mooy boo xamante ni boo demoon ba tànk sa xele ngeeg yow, moo julli du la wàcc. Loolu yi des yépp nag
Waaye yeneen ci des moom loo ci mënul rek bu boobaa wàcc na la.
ñu nag
Xam nga dafa mel ne tabaski tabaski la, waaye tabaski ak jaamu Yàlla la. C'est-à-dire da nga ko wax léegi feet muy it, ay feet yoo xam ne dañ koo am. Xam nga it moom dañuy wax ne baatu aada aada rek ci lay dellu di yaudu, loo xam ne day dem ak a ñëw.
mooy yaud aada yaudu
Ñi di ko tuddee it, loo xam ne day ñëw at mu jot, waaye muy bis boo xam ne bu ñëwee day ànd ak mbégte, ànd ak yi nga xam ne moom lay àndal yépp. Waaye mbégte mi dafa mel ne li ko lal daa nekk ak jaamu Yàlla, li ko lal nekk yëg-yëg. Waaye ñun ci niñ koy bindee, maanaam niñ koy dunde ci suñum réew, day mel ne boo moytuwut laytaay ji ci kaw mën naa nëbbu njàng mi ci suuf.
tigi
Maanaam am na njàng mu rëy mu ne ci suuf moo xam ne góor gu mag googu di Ibrahima ak taxawaay bi mu amoon, loolu njàngum boppam la. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu ko mën a jëlee, mel ne tey ku ko jëlee ci beneen programme beneen yonent.
sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga tey dañ naan lii Maître Wade ko fi defoon, ñu ne lii Abdou Diouf ko fi defoon, lii nangam. Waaye ñëw fekk loo xam ne keneen a ko réalisé woon, nga jël ko def ko muy sa programme ba mel ne mooy sa programme principal sax, nga boole ko ci jaamu gi. Loolu am njàng da cee nekk. Waaye loolu Oustaz Mbaye léeg-léeg li muuru ci kawam ci suñ yëfi bopp yi da koy mëdd ba liñ ci war a jànge dëgg-dëgg duñ ko ci jànge.
Loolu nga wax ni mooy dëgg, ndax fi ne booy xool sax ñun suñu penc sax ni ñuy waajale tabaski sax daanaka boo ko jeexaatee doo ci gis diine.
Dëgg la.
Booy xool tombalaay ci am ak yooyu, voilà, lislaam da ko ñaamul woon, yooyu mi ngi ci.
Waaw, yoo xam ne bokku ci lislaam, da koo ñaawlu woon far. Waaw.
Booy xool tam ëppalante geeg maanaam sañ-sañ yi la ñu gën a favoriser, mais jàngat bi ñu war a jàngat ci góor googu nga wax muy Ibrahima alayhi salaam. Xam nga Ibrahima dafa ñëw rek moom pour construire pas-pas. Moom booy xool dafa ñëw pour construire pas-pas.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Pas-pas lay doon defar, nit ki la doon tabax, principe la doon tabax.
Waaw.
Nga xam ne kooku moom loolu moo doon liggéeyam. Moo tax dégg naa bi ngay junj lu mel loolu, kaana ummatan, waaw, moom nation la.
Waaw waaw.
Ibrahima nation la, parce que booy xool waaw waaw waaw
Mais ni nga ko firee dafa jege, dafa jege lool. Mooy parce que baat boobu mën na mënoon naa koy wër mu sori ma, mais kaana umma nga waxee ci ne dafa taxaw, da doon tabax am nation, maanaam mooy kenn nit ku wecci mbooloo, parce que laytaayul nit ku nite moom la doon lal.
waaw waaw voilà voilà mu ngoog très bien, voilà.
Oh.
Loolu indi ba pare Yàlla baaxee ko nag personnel boo xamante ni mën nañ ko ci dimbali, muy ay soxnaam. Waaw, parce que Ibrahima lazi waffa, nga xam ne moom moo matale mbooleem examen yi daa Yàlla doon teg ci loosam, ni ko fii boo defee lii def lii def lii, moom lépp da ko matale. Ndax xam nga juddu ci palais bi, bokk ci mouvement présidentiel, am ay avantages, am lépp, xëy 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 la ñuy doxal dëppoowul ak diine, nga attan ni ban bàyyi na.
Waaw.
Waaw, inni bari un minkum wa mimma ta'budun.
Bari min, waaw, minkum wa mimma ta'buduna min dunillah.
Xam nga loolu wa a'tazilukum, danaa leen beru te bàyyi leen nag, dama leen di bàyyi yéen ñëpp ak li ngeen di jaamu loo xam ne Yàlla nekku ca. Ñu defee ne da ngay dem ci beneen capital, nga dugg ci àll bi, dugg ci mbooy gi, di dawale sa pas-pas, di dawale foo construire jikko, tëggaat ay institution yoo xamante ne nii ku ca tënku ku ñëwati dootoo amati jaaxle.
C'est ça. Dëgg la.
Ibrahima loolu la ko Yàlla loo mu moo ittabi millata abika Ibrahim. Sunu borom ndax yéen Yàlla yonent am sallallahu alayhi wasallam ni ko toppal sa ngirum baay Ibrahim. Waaw, diine yëpp moo tax ba ko Yàlla di tamponel da ne ko dinaa la reconnaître ba yowmal xiyam, ku ñëw dina la reconnaître, mbaa bu la reconnaître du ma la reconnaître.
Est-ce que
Moo tax diine yi mooy xool diine judaïsme muy yahud yi, Ibrahima nee nañu Ibrahima mooy seen baay. Masix yi nee nañu Ibrahima mooy seen baay.
Islam neen Ibrahima mooy seen baay. Kon Ibrahima nation la te doo doon tabax nation.
Masha Allah.
Te boo xoolee jaar-jaar yi mu jaar yëpp, da nga daal di nangu ni moom nation la daal, wax dëgg yàlla.
Dëgg la, kooku lu ñuy jàngat la, loo xamante ne ab joxooñ la rek. Defe naa jaar nañ ci ay yooni yoon. Waajtaayu tabaski dafa am yu mu àndal. Parce que jamono ji ñu toll, xam nga jamono ju ne day am lu xew. Bu fekkoonte ne dañ ñaan lislaam daa xewle, moom sax ayam gi mësta fégal.
Waaw.
Jamono ju nekk rek lu ñëw rek buñ ko dugalee ci ndabul lislaam, mu jàngatal ñu ko njàngat mu xóot. Waaye fan yi ñu nekk nga xam ne fan yi aj Màkka la, fan yi ñu nekk nga xam ne fan yi tabaski la, fan yi nekk nga xam ne fan yi wormaalante la. Tey boo tuddee Arafa, tudd aj, parce que aj day concerné ña aji, waaye Arafa dañuy concerné waale ñun ñi ajiwut. Tabaski ñëwaat xew ci jamono jooju. Yooyu yëpp dajeendoo ci ay fan yoo xam ne fan yu gàtt la. Ki nga wax léegi di Ibrahima réaliser procès boobu, yonent yàlla Muhammad indiwaat ko ngir ñu jàng ko. Loolu Oustaz Alioune njàngat mu xóota ngi foofu.
Allahu akbar, xóot. Xam nga ñaanu maam Ibrahima mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, loolu la wax min surriyati bi waadin.
Rabbi inni askantu min zurriyyati bi waadin xayri si zar'in inda baytikal muharram. Xam nga ñaan gu réy googu mu ca ñaanoon, yàlla day dëkkaloo nga ma fa wax ne nii aw xuur la. Dëgg ya ay xeeri kese la. Dara ñoru fi, dara meññu fi, garab amul, ndox amul, dara amul.
Ndeysaan.
Daal dina talal loxo nag.
Parce que
Yàlla nga wërsëgal dëkk bi bépp meññental, lépp luy meññ ci àdduna bi. Xam nga boo nee lépp luy meññ ci àdduna bi, da ngay defe ne lu ñuy lekk la.
waaw, dëgg la.
Waaye képp ko baax ci àdduna bi, bépp nit ku baax, yàlla na nga ko xëcc muy ñëw ci dëkk bi.
Est-ce que est-ce que
Yàlla na nga xëcc mu ñëw ci dëkk bi. Fii ne maa yow ànd nañu marché Saare Mansour di wër neew.
Waaw, ndeysaan. Waaw, non, da nga koy gis sax.
Nañu naan Mbàkke
Gis naa fa konkorong.
di wër konkoro, waaw, parce que ñun dañoo xoolee nii est-ce que li ñu wax nii njaay yi am suñu njaay Afrique yi am na fa.
Wanoon naa la ko konkorong kay nga xam ne fi ndeysaan ñu dox mi ak man la nañ xool new, waaye gis nañ new, gis nañ konkorong.
Ñu ko xool new konkoron yëpp ak ndaamaraas.
Ndeysaan.
Donc yooyu ma kon ñaan nga yàlla nangu na ko. Ba mu ba ko sunu borom ne tabaxalal ma fii néeg ba boo xamante ni nit ñi dañ ciy ñëw itam. Ba mu paree dafa daal di ñaan. Ñaan nga mu ñaan nag dafa nekk sunu borom nag yéegal nga woote. Àdduna ñëpp nañ ñëw. Mun ko yàlla woote bi day da nga bëgg mu matale te man fi may wax sama wax sama su ma yuuxoo du génn sax samay nopp. Mu ne ko waxal rek nopp yi koy dégg man maa koy dogal.
Allahu akbar.
Wax ba mu ne yaa ayyuha naas inna Allaha kataba alaykumul hajj. Wax nañ ni mbooleem ñi newoon ci ruux mi seen ruux mi way jur seen ruux yi way jur ña nekkoon seen biir way jur jigéen ak ña nekkoon seen digg way jur góor yi, képp ku wuyu benn yoon di nga dem benn yoon, ku wuyu fukki yoon di nga dem fukki yoon, ku wuyu 20 yoon di nga dem 20 yoon.
Est-ce que ah, noonu la demee.
Waaw, ku wuyuwuloon nag wuyu doo dem. Moo tax maa ko woote la.
Dëgg la, moo tax ñu naan yàlla na nga bokk ci ñu woo ak yu demee noonu.
Waaw, mu ngoog.
Masha Allah.
Loolu lépp passé na ci azal. Kon ñëpp ñay dem dañ jàpp ni ku bon mënta dem Màkka. Waaw, ndax la fa yàlla wax.
Cey.
Ndax benn rakk boo ko fa jullee am 100 000 rakk.
Allahu akbar.
Yàlla may Ibrahima nag lu mayul kenn, ba pare may soxnaam lu mayul kenn, may doomam lu mayul kenn. Te soo rëppatalee Mbàkke ci ñaar ñooñu, muy jabar ju baax ak doom ju baax, baay bu baax a leen di yilif.
Dëgg la.
Ndax rendil sa doom ji hésité wuloo, nga def démocratie, laaj ko xalaatam ci lii ma gént lan la.
Dëgg la.
Kooko xamal la ni la papa lii du gént ndax yow ab yonente nga, te yonente du gént. Kon nag if alma tubaar defal li la yàlla digal. Gis nga moom gëm na ni yàlla ko ko digal, hésité wu ci.
Wallahi wallahi.
Mbàkke yow mi bu la sa baay wax ne damay ren yow terrain bi jëmmale bi doo fi bàyyi
Man ndeysaan, wallahi ndeysaan, Baay Abdu ndeysaan du def loolu, dafa maa bëggoon.
du ko def.
Du def loolu. Loolu kay yàlla Ibrahima la ko sant rek ndax fa jamono tolloon waaye.
Boo mi ngi tabax pas-pasam. Boobu yàlla ngi defar pas-pasu
Ah, yow itam. Yow itam.
Mbàkke delsil.
Ah waaw, maa ngi fi kay, mais yow itam ah.
Misaal la rek, misaal la rey ñu la.
Wallaay, waaye xam nga dañ koy faral di misaal lu bari. Léeg-léeg sax nga dégg ñu ne bàyyi dégg sëñ Moustapha si Moustarchidine démb ci benn waxtaan mu doon déglu yàgg muy firi loolu. Di wax naan léeg-léeg ñu ne bu Ismaïla rendi woon, bu Ibrahima rendi woon Ismaïla, kon ñun ñëpp la suñ bàyyi di rendi.
Ndeysaan.
Mu ne dañoo yaakaar ne Ismaïla dafa yaafuuse noonu rek ba nga xam ne day toog rek bàyyam rendi ko. Maanaam c'est-à-dire li mu bëgg a jàngale mooy bàyyi bi Ismaïla amoon bàyyi la ci bàyyi yi, maanaam bàyyam ak doom ji dañoo bokk programme.
Waaw, dañu bokk programme mu ngoog, voilà.
Waaw, dañoo bokk programme, dañoo bokk fu ñu tollu niveau moo tax. Waaw, am na mag moo xam ne ci koñ bi lay nekk, xale bu mu yónni sax mu bañ, parce que ni mu comporté woo moo ko indil xeetu ñàkk maanaa googu, ñàkk personnalité googu.
Waaw,
Am koo xam ne bu génnee këram xale yëpp noppi ba mu jàll. Mu mel ne dayoo boobu Ibrahima amoon, li ngay wax ci biir njaboot moo ko may wàccuwaay boobu, moo ko may doom ji déggal ko.
waaw, dëgg la.
Bismillah.
Ibrahima, borom kër yëpp war nañu jéem a jàngat ci moom.
Ndeysaan.
Te tàmbale ko ci man ak yow. Ndax Yàlla dafa, dama nee dafa ñëw pour tabax pas-pas, tabax tam nit, dafa defar société. Def nga ni baay bu toog amul lu dul benn doom. Ak tegit nga yeex koo am. Xam nga boo demee ba doon mag, ñàkk yaakaar ci sa bopp, Yàlla may la doom, xër gi ngay xër ci moom.
Waaw lool.
Ak ñe doo ko gëmee daal. Ànd ak moom di tungoom, di waxtaan, di naxante, di kaf, parce que amu ko woon. Sunu borom xëy xëy ni la sama diggante yow, bu dee li ngay wax dëgg la, rendil xale bi.
Allahu akbar.
Rendi ko, waxul nga kutt ko, waxul nga dóor yet, waxul nga dóor fetal.
Waaw waaw.
Tëral comme ni ñuy defum xar.
Rendi. Ci.
Kooku kuñ ko waxoon ku dul moom te defuñu la ñu def ci yow, boo matul sa jikko feeñ. Am na ñoom boo dóoree seen doom àdduna tukki.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne seen yaay sax bu ñu dóoree seen doom ci sa kanam nga gis sa bopp.
Dëgg la. Ah waaw, dóori xale it xam nga daa mën a ñàkk nag.
Ah waaw, mu ngoog. Léegi nag Ibrahima loolu la doon defar si.
Nekk fii dóori xale pour lan?
Ibrahima loolu la doon rendi sa xale bi nag ak dóor xale lu gën a yomb.
Waaw, mais waaw moom kay kii waan la. Loolu kay yooyu kay na fi yem rek.
Moo tax moo koy nee naa la ñun ka tax ñu tal ka talu ko woon. Xam nga Ibrahima ñun ñoo ngi tal wuti xar. Demal ca yaay ji. Sama borom daf ma xamal ni sama sunu doom ji naa ko rendil. Mu ni ko bala ko Yàlla jox tàgguwu la, tàgguwu ma. Xajuma sa diggante sa borom.
Ndeysaan ndeysaan. Cey.
Xoolal ji yaay.
Waaw, ji yaay moos.
Ah, pas-pasam. Man Ibrahima sax gaa yi ngi wax, mais man Haajara laa gën a yéem. Yaay ni mu mel ci doom, ëmb juróom, waaw, ëmb juróom-ñeenti weer Mbàkke, xëy feral mu dëgër, mënal la njëriñ dax di la doxal yónnent, nga am yeneen yaakaar ci kanam, bàyyam ne da koy rendi.
Waaw, Haajara moom jigéen ju am programme la vraiment.
Kuñ ko waxoon ku dul Ibrahima wala Haajara nga gis sa bopp mbaa nga am noo def.
Ndeysaan.
Kon Ibrahima Yàlla da ko tànn ba pare wutal ko personnel bu mu àndal ci liggéey bi.
Mooy wax ala Ibrahim.
Waaw, nga moo tax ma Oustaz Alioune Sall bi mën a jàngale day wax nii bi Yàlla di sélectionné, dafa sélectionné Ali Imran ak Ali Ibrahim, waaye Adam moom rek la.
Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin.
Waaw, no nga voilà, Nuux ak Adam moom ñoom rek la fa Yàlla jël, waaye seen waa kër jëlu leen.
Waaw, waa kër gi dañoo góorgóorlu. Ñee nag seen waa kër ñëpp a baax.
Parce que ñëpp baax. Pourtant Ibrahima doon na proposé Yàlla wa min zurriyati doo sunu borom laa yanaalu ahdi zaalimiin.
Waaw waaw.
Waaw, bu ñu ñëwee yecc rek te du ma leen sélectionné de.
Dëgg la. Ndono li la dafa mel ne foofu dialogue bu am solo dafay dox digganteem ak boroomam. Ndax wa isibtala Ibrahimu rabbuhu bi kalimatin fa atamahunna xaala inni jaahiluka linnaasi imaama. Ibrahima wax xaala wa min zurriyati.
Waaw
Maanaam def na Yàlla da koo jaarale foo xam ne ay doomam jaaraguñ fa. Maanaam da koo jaarale ci ay nattu, jaare ko ci ay épreuve, jaare ko ci ay coono.
waaw,
Yow xam nga ko. Ibrahima moom daa judd rek jël programme tegu ci dëgg.
tegu ci dëgg rek.
Loolu nag yombut ci pénc moo xam ne sa baayee njëkk a ñàkk a tegu ci dëgg, ba noppi mu bëgg a tegu ci dëgg, ba noppi bëgg a wormaal baayam. Maa ngi wax démb ne gis nga ko, yaa abati sax la doon wax sa astaghfiru laka rabbi nangam nangam.
Yàlla wallaay.
Waaye bi ko Yàlla defee mu atmee ba ne ko def naa la ngay imaami nit ñi, Ibrahima ne ko ak samay doom, bëgg a def mbir mi mbirum dononte.
Waaw, mbirum sentiment.
Waaw, borom bi dàqut loolu, waaye da ko wax ne ko ci kaw ñu nekk ci sa programme, ndax man du ma jëflanteeg tooñkat. Am na koo xam ne day jàpp ne mbir mi day agsi ci moom mu doon ko, waaye bu tegut ci programme war koo doon ba doon ko, bu ko doonee yàqu ko.
Mbàkke, gis nga sentiment day yàq lu bari. Yaa ngi tudd léegi sëñ Moustapha Sy Moustarchidine, li mu def ci li mu defar ci ay nit wala li mu defar, li mu jàngale ci xeetu xam-xam ci ay nit, kenn xamul mu toll.
Waaw. Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Dama déglu benn waxtaan ci li Moussa ak Haruna. Nee na bi Moussa demee, non sëñ Moussa kenn du moom, macha allah.
Waaw, moom xam nga niveau philosophie bi mu koy indi c'est extraordinaire. Philosophie waaw.
Bi Yàlla joxee ko rendez-vous pour mu jëm jëli les 10 commandements yi, xam nga ci ginnaawam Moussa Samiri dafa ñëw proposé leen ni Moussa dafa juyee ak boromam bi. Léegi daal di créé wenn nag ni leen nag yi dee leen ko jaamu. Ak la ca xew lépp. Bi Moussa ñëwee nag ni ko Moussa lan nga sàggan ba nit ñi di dugg ci bokkaale gu mel ni bii, mer. Xam nga dégg nga daal di jàpp ci sikkimu Aruna.
Waaw, ndeysaan.
Sëñ Moussa nee na Aruna daal ne ko yàpp na umma, yow sama doomu ndey, bul fàtte maa yow ñu bokk ndey, bul fàtte ne maa yow ñu bokk ndey ak baay.
Wallaay wallaay ndeysaan. Cey.
Nee na sentiment daal di dugg. Gis nga moo tax mission boo ci dugalee sentiment rek doo dem. Bari na tey yu baree bari di yàqu, sentiment moo fi dugal. Seexal ku ko mérité wul, Wala mu xaddamal ko mérité wul, wala sama doom la, wala sama sët la, wala sama lii la, maanaam mérite maytu ko léegi. Waaw, te bu njëkk xam-xama daan tax mag ñi seexal la, mbaa ñu xaddamal la, mbaa jox la lijaasa, mbaa nangam ak nangam. Léegi nag da ngay gis ni jigéen sax dañ ñu leen seexal, leen xaddamal. Donc sentiment yooyu nag bu yàggee di dem, bu yàgg di dem, dootul prix yi dootul am valeur. Waaw, ndax bu njëkk bu ñu musaan seexal nañu Mbàkke si la, dañ lay seexal ba pare tofal la ay taalibe, samp la fi barab.
Ndeysaan.
Nga am loo ngay nekk saaru gouverneur ci l'islam.
Ndeysaan.
Kon Ibrahima li mu nu bàyyeel am na solo. Léegi nag li nga wax ci ni ñun lan lañ ciy jànge, mooy ñoo ngi fas yéene dem ci daral yi wuti xar. Xar mu rëy la ñu wutloo, xar mu mat, xar mu deng nanga, waaye nag ñu bañ ci génnee wujje te xam ni xar mii sunu doom la maanaam góor gi ko sabab doomam lañ ko laajoon. Kon bala ngaa fitnaal sa borom kër ci xar, wala ngay tas sa sëy ci jëndaluñ ma xar, wala ngay indi ay osli ci biir kër gi ci jëndaluñ ma xar, xoolal ki ñu laajoon doomam bu góor ni ko kaay nga rendi ko. Kon mbir mi di jaamu yàlla la, diine la. Soo ko deful jaamu yàlla, bëgg ko def folklore wala nga bëgg ko def leneen, mën na dem, da nga dem ba li ci yàlla digge si dootoo ko am.
Macha allah, am na solo lool. Njàngat mu xóota xóotin nga indi foofu, te doon loo xamante ne dañ ko war a jàngee ci tabaski, ndax yi nga xam ne moom la àndal, nga xamante ne ala kulli xaal luñ ci mën di jiital ak jaamu yàlla la. Am na yëg-yëg bu ci borom bi di joxoñ ne soxlawut yàpp wi, maanaam soxlawut mooy loolu yitteelu ko, ndawal gi, ndawala ma wax ndawal.
Waa ndawal.
Ndawal gi torkal la. Looloon xam nga ci wax yi ni penc mi la bokkoon. Boo nee rey ñu ne waxal rendi.
Waaw.
Waaw, kaay rayal ma ñu ne kaay rendi ma wala kaay lewetal ma.
Boo nee yàpp ñu ne
Waaw, boo nee yàpp ñun la waxal ndawal. Mag ñi sax ba ci sangoog raggu sax dañ ko daan
leeral.
Waaw, dañ ko daan leeral, ndax sang moom ñaare ku faatu lañ koy def. Ragg nag nit kuy dund koy def boppam. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy borom bi ne loolu yitteelu ko, waaye li ko yitteel mooy taqwa minkum. Imaam li kon waajtaayu tabaski, nit ki daa war a xam ne benn diplôme lay wuti ci tabaski, mooy diplôme mu yëg-yëgu ragal yàlla. Bi muy rey xar mi, damay faral di wax jamono yi yëpp ne nit ki buy rendi xar mi am na yu bare bari yoo xamante ne mi ngi koy rendi waale, mi doon na yoo xamante ne yu mu war a tàqalikoo waaleel la ci moom. Waaye yëg-yëgu déggal boroomam bi nga xam ne moom la Ibrahima jàngale, ba tax mu gént yàlla ne ko rendil sa doom ji, mu xëy fas yéenee rendi doom ji, ba borom bi ne ko xat sadaqta ruxya, ndax yow léegi dëggal nga yow sa digganteeg sa borom, dëggal gu toll ne di bakkan foore ba ci bakkanu xar foor na, nga war a am sañ-sañu xëy rendi ko ne da nga koy jaamoo yàlla, te farata yi fi nekkoon wala comportement yi fi nekkoon wala yëg-yëg yi fi nekkoon wala li taqwaali jariñ, jeexital bi dese naa nekk ci yow. Day mel ne loolu itam mat naa def ay taxaw seetlu.
Waaw, mooy li nga juñu wax ci li nga jëkk a wax ci waxtaan bi ci commencement bi. Est-ce que li ñuy indil muy feetu lislaam, ndax diina ji danañ ci feeñ, ndax daañu ci defaroo? Buñ ci doon defaroo tey fii ñu toll doon fa toll, ndax mboolem yéen yàlla jox yëpp nga xamante ne ay repère la, ay maraja yoo xamante ne dañ ci war a delluwaat, yu ci bari dañ ko fuwaare, caaxaane ko, foye ko, foye ko, foye ba dara sëriyeetul. Waaye gis nga philosophie ren di xar mooy rendi ak rëy ci yow, rendi ak ngistal, rendi ak bokkaale.
Wallahi.
Xam ni yàlla kese moo fi nekk. Xar mii nga tiim di ko rendi, borom bakkan la. Est-ce que man bu ma tiiroon doon ma def nii dana ma metti, wala nan kan lay doon?
Wallahi.
Xar mi ma tiim di ko rendi dafa yor njaboot, lépp li na ci man mi ngi ci moom.
Ndeysaan.
Muy góor yore soxna, am bànneex, di xiif, di lekk, di mar.
Tey.
Ma sañ koo jàpp ca daral go, indi ko ci biir kër gi, yeew ko, di ko xaar bis boobu pour rendi ko.
Ndeysaan.
Ah.
Allahu akbar, wallahi.
Léegi nag kon ki ma jox loolu te awma ci bàkkaar te duñ ma ci duma ëllëg, war naa góor-góorlu bay topp ndigalam te bàyyi ay tereem. Te bu ñu leen yàlla nee na loo jàppate lu mu rëy rëy, bu ñu leen yàlla nga ne tekk déglu, xam ne kii ñu la ni moo wax, moom ngay wéetal ëllëg ci sa bàmmeel. Kon waxam bul ko banaliser, ay santaaneem ak tereem bu ko woyafal. Mbàkke, lu am solo.
Dëgg la.
Ci wàllu philosophie rendi. Waaye ngistal bari na ko rëy ko jëndum xar mu toll ni noona, yeew ci sa buntu kër, te la nga ci am du bari, ndax ngistal ak xool leen ni ma toll, xool leen ni ma mel. Waaw, man ni ma toll ci dëkk bi yellowu ma muy xar mais laa yellool. Yow yaay kan? Nit nga. Yamal ak nit ñi, tollal ak nit ñi rek. Te am na xar yoo xamante ni boo koy jënd mooy xaru 1 million, xaru 1 million 500. Yaa xayti mu laan te mu wóor leen tey boo amee 200 000 wala 100 000 wala 150 000 wala cent lu ca topp nga war a mën a mu xar.
Dëgg la, reyal rendil la nga am, waaye million boobee mën nga ci am nangami tabaski. Waaw, mën nga ci am fukki tabaski. Waaw, ndax tam ki ngay jëndal dagan na, jëndal sa bopp ba jël ba pare jëndal kenn tam dagan na.
Dagan na wallaay.
Te
Social da cee nekk ak jaamu yàlla nekk ci itam.
Parce que xoolal xaru tabaski buñ ko tëralee ba ni ko bàyyi paaka bi.
Allahu akbar. Oh.
Gis nga deret jooju naan cer bala muy laal suuf si. Ca kanam borom bi la jëkk ni yu réet kanam subhaanahu wa taala.
Est-ce que Est-ce que
Ëllëg yomal xiyaam xar moomu mooy ñëw ak béjjén yaag na mu toll ni la war ma nga ma jéggil la siraat.
Allahu akbar.
Kon lu mu rëy rëy baax na. Parce que ku ñu saxaar tabaski, yooyu la yàlla di defar rek nañu nga jéggi ca siraat. Yonent yàlla Daawuda alayhi salaam laaj nañu ci Muhammad salaam ni ko waaw, ndax mën nga ma xaymaal tuyaa bay sa xeet wi ci tabaski bii leen yàlla na jox? Mu xamal ko ne bépp kawar bu ne ci xar mi, kawar bu ne ci xar mi, dinañ la ci bindal 10 tuyaaba, effacé la ci 10 bàkkaar. Mbàkke, xar mi ñaata xar ci ne?
Moom ak ñaata karaw? Kenn xamul nu mu toll.
Béjjén yaag, boroom kër yaag, yooyu yëpp nga xamante ne dafa làmb xar ma, yàlla def ko ci sa peese ak deret ja, ngooñ mi nga doon jënd, ndox mi nga doon jox, sang ki doon sang, lépp yàlla def ko ci say balance.
Est-ce que Allah.
Nee naa la léeg-léeg yàlla maye ci promotion lu mayewul ci crédit normal.
Wallahi wallahi wallahi.
Xam nga léeg nga dégg 200% ci këru kër yi.
Dëgg la.
Yi joxe crédit.
Dëgg la de.
Léegi ñun tey promotion la. Kon tey promotion tabaski loolu la. Tànk yi ngay séq di dem ca dalal ga, ni maa ngi jënd xar, yaa xam oto nga yor, yaa xam da nga war saret mbaa ngay dox mbaa lu ma doon, tànk boo séqi yàlla jéggal la ci 10 bàkkaar, bind la ci 10 tuyaaba, yëkkat la ci 10 daraja.
Allahu akbar.
Waxaale yi ngay waxaale gàmmu xar mi ñaata, mun la indi 100, indi 200, nga ne ko waaye wàññil waaye 200 pare yooyu ngeen di waxaale, di puusante noonu, wax yooyu suñu borom dala koy considéré kuy tasbiha, ku sabal borom subhanahu wa taala.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Kon promotion bi yaatu na. Tabaski amul leen luñ ci sànni.
Amul dara luñ ci sànni.
Amul luñ ci sànni.
Ndeysaan.
Ndax feet la gu rëy goo xamante ne ni sunu maam Ibrahima la ñuy dundal sunnaam, ca jéem koo roy ca la mu doon jàngale. Mbakke.
Macha allah, am na solo Imaam Ali, ci njàngat mu am solo moom nga xamante ne def nga ko tabaski gi. Jërëjëf sëñ Maodo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Aj Malick.
Naka waajtaayu tabaski? Waa gis naa ko moom, am na solo lool. Oustaz Mbaye, dalal sa waay.
Waaw.
Bismillah, toogal, jëlal sees bi.
Pape Laye, dañuy dem ñëwaat door ko dala wala?
Ma waaw, na nuyoo ñu door a kii.
Waaw, ah.
Baax na man kay ne.
Bu demee mën naa bañ a ñëwaat bu la rëccee nii.
Waaye waaw, kañ acca kon nag ma kanam.
Leen ku la wax loolu.
Ni mu bare histoire fi mu ne li may wax nii.
Alioune Mbaye nag yow nit ku baax nga. Kooku ci rajo bi laa koy wax ñëpp dégg ko.
Ah.
Waaw, non, Alioune nit ku baax la.
Man de Mbacke examen Mbacke sax Maodo fi nga tàmbale garaaw na de.
Waaw, su fekkee wax baaxu mbay rek nga ci jublu, nga xam ne dàqaale woo ci, waxaale woo ci sa soxla, baax na.
Ah waaw.
Ah, Mbaye daal xam naa ne ku baax la. Kooku kan man waxuma ko, réew mi ba ko wax.
Waaw, même man mi sax xam naa ne ku baax la.
Ah, kon nangu ko.
Waaw, mais déglul léegi Maodo.
Pape Laye, Pape Laye, xam nga ñaar ñi, xam nga ñaar ñi.
Maodo, xaaral ma wax Oustaz Mbaye mii ku baax la.
Déet, man maa dugg si, yow dugg si. Xam nga yow yaa man maa dugg si yow dugg si woo.
Ah, waaw, loolu la de.
Mais Maodo,
Mais
Waaw.
mbaa xeebu leen seen yor-yor bi ni nga koy ñaase mu lay ñaas.
Yor ban bii. Ko xam nga moom day tooñ, xam nga nit moom.
Ma ne bu la nee saa bool, boo ko nee saa bool moom saa gajo rek moom.
Sa njàmbur xam nga moom.
Xëccalal Maodo sees bi jox ko ah, mën ngaa taxaw.
Déedéet, non, garaawul, non, man kay xaw na maa mën a def nii.
Ah ah waaw, ñun de tabaski lañ doon waxtaan bi ngay ñëw nii, ñu ngi
Aje kon nag
Ah.
ci yo ñu ngi ci rek ci waajtaay week yi ñu ciy jàngeek yooyu noonu.
Ah waaw, loolu de mun ma ci wax lu ngeen ci waxul, xanaa kay damay.
Ah waaw, kon loo fi wut?
Waaw, yow indi wu ma fi Oustaz Alioune Mbaye ma fi indi yow dëgg ma fi.
Ah de, mais ñi ngi jàngale, nga ñëw di ñu divertir ci loo xamante ne bopp noonu la ñuy wax Maodo.
ba ma laaj ko.
Déet, xaw ma yow kay, xaw ma say wax dara, man kay say wax moom fi mu divertir, waaw loolu.
Non, baat tubaab bi ma wax noonu la, divertir. Voilà, divertir, nga ñëw di ñu divertir ba pare naan ñu xaw ma ci dara ci li ngeen di wax.
Ay
Mais man Alioune Mbaye laay wax li waxuma yow fi ne laaj yi sax fi ne dama amul pexe waaye.
góolee ko tubaab wax ndiiki de.
Waaw, ba laay wax nga.
Xale yoo
Bo du tubaab wax de.
wo tiimi waay. Aywa Pape Laye, Pape Laye, bu Maodo waxul dara jëlal indi publicité.
Aywa Maodo, waaw Maodo,
Ah déet déet, dinaa wax kay.
Ah, waxal waaw.
aywa
Waaye de sa micro bi ab laay baax na.
Ñu ngi wax, ñëpp a ngi lay dégg, Afrique yëpp a ngi lay dégg.
waaw, ñëpp ngi lay dégg.
Waaw, d'accord, ma tabaski gi moom.
Waaw, léegi yow comme yaay sunu chef, léegi yow xar yi toll.
Waaw. Xar yi yéen ñëpp am xar, yéen xam nga Mbàkke moom yéenewuma ko xar fi mu toll.
Pape Laye daa mel yaa ngi yëngu.
Waaye daal xam naa ne daal tabaski moom xam nga sunna mu akkat la.
Aywa.
Ndax démb rek maa ngi gis Saabawol Mu naan fa salli li rabbika wanhar ca Kawsara.
Wanhar. Waaw.
Loolu daanaka am na boroom xam-xam yoo xam ne yi daanaka ndigal la, ndigal lay xaw a nuru foofu. Fuqaha yi waxtaan nañ ci lu bare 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 bari. Sunna mu akkat nag ñaare dana dëgër dëgër goo xam ne gi day dem ba day nekk waajib sax faf. Day xaw mel ne lu la war lay doon. Te waaw, ali yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam nga xam ne moo di abul anbiya, kooku perpétuer ab ay jëfam yonent bi jël ko, loolu lu baax la.
Ci waajiba.
Te bu yaakaar naa ne yonent bi du def lu ko Yàlla digalul, ndax moom du wax ci fuyu faaya. Wa ma ataakumu rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu
Déedéet.
Dëgg la,
wa taqullaha.
Est-ce que
wallaay wallaay wallaay, dëgg la,
Waaw, ndax nag inna allaha shadidul iqab.
wallaay ndeysaan dëgg la.
Waaw, loolu alquran la.
dëgg la, dëgg la.
Fa tabarakallahu, mu mel na nag loolu moo tax ñu war cee dem ci jëmmi tabaski te bañ cee dem ci jëmmi aada. Waaw, buñ ci demee ci dem gi ñu ciy dem ci jëmmi aada moo tax mu diis. Waaw, diina moom loo ko yan mu diis at moom du moom. Waaw
Dindil
Dëgg la.
waaw waaw waaw, déedéet, bokku ci.
sànni bokku ci.
Waaw waaw, genn góoru murit ku baax mas na maa wax ne ma Sëriñ Tuubaa
Bokku ci de ah.
Radiyallahu taala anhu.
radiyallahu taala anhu boo ko solelee mbubu mu rémb rek du moom.
Ndeysaan,
Waaw, maanaam loo ko waxal loo xam ne dëppwul ak diine, nee na sëñ bi waxu ko.
Dëgg la.
ndeysaan.
Waaye itam lislaam it noonu la. Nun nag dañoo am sunu lislaamu bopp. Ba lislaam dee lislaam ba noppi, lislaamu saa Bawol ñoom daa am. Mooy xar mi bu ma ko deful lii, su ma jëndul lii, su ma deful lee.
Ah dëgg la de, dëgg la de.
Léegi nag coono yooyu.
Xam nga ki waxaalem xar di ko jënd te soxnaam lay xalaat, wala boog ñi muy romb ci wet bi day xalaat.
Waaw waaw, déedéet.
Xam nga jëndalatu ko yàlla moom. Maanaam bi muy xool xar mi moom neex na ko, xam na ne mat nam tabaski.
Waaw
Waaye coono biñ ci bi mu ciy dajaat ginnaaw bi yépp mooy bu ko yóbboo tagg wi ñu koy tagg ak rëyaayum xar mi.
waaw,
Sama xarum ren mi gën sama xarum daaw mi. Sama xarum ren mi ëpp sama xarum daaw mi.
mooy waaw, déedéet, mooy aada ji.
Loolu yàlla taxatut.
Moom la mbokk mi doon wax démb ci télé bi naan xam nga am na koo xam ne kii daa ëpp doole xar mi rey ko rek, waaye tanewu ko.
Waaw. Waaw. Tanewu ko wallaay.
Ndax bu fekkee yow da ngaa xëy julli woo suba sax te doo naroo dem ca jumaa ja, te it doo julli tisbaar wala julli yitteelu la, tabaski jot nga dépense ci lu baree bari, da ngaa ëpp doole xar mi rek.
Waaw. Wallaay wallaay wallaay, waaye yàlla taxatut.
Waaye farata ji Yàlla waxoon ne ta nga ca nga waroon a toog, kooka da nga ko xaw a woyofal. Gis nga loolu nag yéen war ngeen ciy wax bu baax a baax. Gis nga màkk gii ni mu baaxee, ni mu amee solo. Yéen ñi kenn ku ci ne dem na màkk demati fa. Mais Yàlla ci tartib bi mu def da ko def ca fin ba.
Waaw.
Ci arkaanu xams da ko def ca fin ba pour wax nit ñi ne leen waaw, boo ko mënee xayrun, boo ko mënul it soo ko defee yoon baa nga kii ko amul problème.
Waaw waaw. Mooy juróomeelu ponk bi.
Mais am na ñuy dem màkk te duñ julli.
Seetal lool.
Allahu akbar.
Am na ñoo xam ne seen yoon kii julli xam sa salaatu xam si yi.
Waaw waaw. Dégg Oustaz Mbaye xam na ci dara.
Waaw, xam nga moom yàgg naa ci.
Léeg-léeg ñu daan am ñoo xamante ne ca suñ gaay yi.
Ci oto yi lañ leen bàyyi.
Ñoo xam ne ca hôtel nga leen di bàyyi julli ji fa nga leen di fekkaat te dañoo aj si.
Waaw, suñu yoon nekku ci ñoom.
Gaa yu mën a biddanti waay.
Waaw, léegi lu tax loolu? Waaw, loolu nag war ngeen ko lijjanti yéen.
Ñoom daal bu ñu yeewoo xam nga lu ñu lay laaj. Mais Oustaz Mbaye restaurant bi tëj na. Ban heure la ñu ndékki?
Subhanallah.
Ak di kaas lekk yi naqari rek.
Kon nag maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal bu baax a baax.
Pape Laye ngi yëglu.
Di leen ñaanal Yàlla ngeen bari ay at lool ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf,
Jërëjëf jërëjëf Faye.
Desk bi ni ngeen koy doxale baax na lool.
kontaan nañu ci yow, jërëjëf, jërëjëf.
Xam nga man moom man maa ngi sama bopp rek li ma sa waay waaw
Waaw waaw, ci sa bopp nga nekk de.
Waaw,
waaw.
Temps yi maay sa apprenti, xam nga temps yi apprenti la.
del partagé nag.
Waaw, déet, incha allah tabarakallah, yàlla yàlla mottali.
Jërëjëf,
Amin.
Jërë ngeen jëf, merci.
jërëjëf, jërëjëf Pape Laye.
Jërëjëf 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 jërëjëf.
Pape Laye, kon nag à vous l'antenne ngi ñëw ci yëf yi incha allah.
Yàgg nañ koo def.
Amin, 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 amin,
Te barkeelal leen suqali seenub liggéey.
ndeysaan, waaw, ñu ngi jàpp ci daara ji bu baax a baax, jaajëfal ko bu baax comme ni ko waxee léegi waa Fari Industrie.
Yaa rabbi yàlla mën na ko, yàlla na ko gën a def. Masha Allah. Waa Fari Industrie itam ñoo ngi leen di nuyu, ñooy indi noonu ndoxu waalo, boisson pëns ak tàngal bége ak miskit bége, ñoom itam di partenaire jotaay bi, ñoo ngi leen di nuyu.
Ndeysaan, macha allah.
Macha Allah.
Ñu waa EM ak ñoom seen.
Waa EMA ñooy sakkanal courant bi ak yi nga xam ne moo ci aju.
Waaw, ma ngoog
Ñoom defe naa seen directeur Sayer Diop, maanaam njaareem la dëkk.
njaarim dëkk ah.
Waaw, xaw ma ko nag, waaye nee nañ ma Jurbel la dëkk, fa lay politique itam. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu personnel ba yépp.
Ndeysaan, macha allah, kon nag loolu baax na.
Macha Allah. Ak waa Madar.
Ak waa Madaar ñu ñëw tam ñëwaat nañu, ñoom ngeen dañ jàpp jutaa bay yàlla jàmbaara ko ban.
Dëgg la.
Ñu jaajëfaleen ñoom ñëpp rek ci biir booleen ci paquet bi. Sant ñëpp, gërëm leen.
Jërëjëf.
Comme ni ko baaxoo wax rek, yal na yàlla barkeel leen, barke liggéey yi bu baax a baax a baax ci barke alxuraanu karim, ci barke bés bi muy ajjuma ji bi sangi bis yi.
Amin yaa rabbal alamin. Amin amin.
Waaw
Macha Allah. Ak itam ñi nga xam ne ñoo doon woote, ñi jot a egsi, ak ñi nga xam ne ñoo doon woote te egsi wuñ, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal.
waaw, mu ngoog wala. Waaw, léeg-léeg am ko dugg xaw a yàgg trop, yóbbaale ñëwoon ci ginnaawam.
Waaw waaw, xam nga miinante gi day tax léeg-léeg gaa yi sax ndeysaan ñun sax duñ bàyyi xel ne yàgg nañ noonu ci téléphone bi, waaye ñiy déglu dañ koy bàyyi xel ak yónnee message.
Waaw, cofeel gi. Waaw, dëgg la, dëgg la, ndeysaan, ba dëgg la.
Macha Allah.
Day faral dem, mais nag amul ngaañ, ndax lii ñu wax ni serveur bi léeg-léeg sax mu lekk sa xaalis te du la naqadi, ndax da nga jàpp ne rek yow lii addiyee jooy joxe la, maanaam ko da ngay contribuer Jàpp ci woote bi lislaam ak toolub diine pour mu gën a yaatu, pour mu gën a fës ci biir réew mi, ci biir penc mi.
Dëgg la. Dëgg la.
Te sponsor bokk na ci ak it di dugg ci téléphone bi di woote.
Dëgg la.
Kon yàlla na ko Yàlla def seen téere jëf.
Amin.
Yàlla bu ñaqariir borom.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla mu naax saay.
Amin.
Jërëjëf.
Macha allah, loolu am na solo, ñu jaajëfal leen baax ak ñi nga xamante ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi, ñoom itam di ay fidèles auditeurs yi jotaay bi ak wëlëre yi. Maa ngi lay tuddal léegi sëñ Baara boobu ba sëñ Modou Fati Xëri.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, xaaral ma def nii sax door koo nuyu.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, di ko sant bu baax te di ko béggee moom sëñ Baara bu sëñ Modou Fati Xëri, di wëlëre ci ñun. Waaye léegi bi ngay wax ci mbirum xar yi rek, ndeysaan, mi ngi jàmbanteeg man, am na nu mu def.
Am na nu mu
Waaw, yaa ngi wax naan ci nga bokk, man la lii pour man dong la, waaye dama la koy seedeel, maanaam dama koy wax rek ngir seedeel la ko, waaye waxuma ne da nga cee bokk daal. Léegi dama la koy seedeel pour nga ñaanal ko.
Baax na, yàlla baax na. Kon yàlla na ko yàgg a def.
Waaw koy, amin.
Yàlla na ko yàgg a def te yàlla na yaatu ba ñëpp xaj ci.
Amin.
Sëñ Modou Fall, ah, ñaan di ma ñaan di yàlla na yaatu daal ba ñëpp xaj ci, Pape Laye ak ñun ñëpp, ñoom ndoy ñi ñëpp xaj ci.
Réew mi nag neexut a waxee lu baax de.
Ah, déet.
Kii dara vraiment ñi ñëw di ñëw di
Sëñ Abdourahmane Mbacké ak ñoom sëñ Modou Abdoulaye Mbacké ñoom ñëpp.
Ñi buuxante yow yi kenn xamut yi neexut ci xol. Ala kulli xaal, sëñ Baara, jërëjëf Mbàkke.
Ndeysaan.
Waaw.
Soxna May mën na moo dëkk woon fii.
Waaw, soxna Aram, soxna Aram.
Soxna Aram, waaw.
Soxna Aram mook sëñ Baara mi ñoo bokk lépp.
Waaw, soxna am ko am yëg la.
Dëgg la.
Moom dem na Touba sax, waaye yenn saa yi sax mu jox ma message.
Oh, dëgg la.
Ne loolu nag kenn mënu koo fay.
Wallaay.
Ko xam dañ la waroon di wër ngay jafe nga mujj wër di jàppe sa bopp ni ci ak taalibe nga yàlla alxuraan ëttub diine.
Dëgg la. Wallaay.
Di woote, di nemmeeku, di yëgloo, di encouragé.
Wallaay.
Loolu sori na lool suñu xol.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Ñu ngi sant baax.
Yal na yàlla barkeel Amin.
mboolem koy am yéene. Ak ñi waaj a ñëw te ñëwaguñu.
Waaw kay.
Ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Ku ñi waaj ñëw te ñëwuñu, ah.
Waaw, moo ba taamal ak Baye Omar Gueye, Baye Omar yow tam ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ndeysaan.
Ah.
Waaw, ndeysaan.
Nuyu Baye Omar.
Baye Omar, ah waaw, ayca, nuyu ko Baye Omar de.
Baye Omar, ñu ngi lay nuyu.
Moom di jàmbaar la de.
Waaw, ma gaynde la.
Waaw.
Mooy lion de tabaski.
Déggal Pape Laye di dugal jëngal, Pape Laye di dugal jëngal, bëgg laa ne la mbay, xam nga man fi mu ne mbay coow lay fi nekk, waaye waruma woon a am problème bu xar. Déedéet, sama sëriñ day jaay xar.
Kan mooy sëriñ?
Ah, wax naa la ko fii keroog, sëñ Cheikh Mbacke solution.
Ah.
Waaw, déggoo dara lu solution.
Xar yi kat nit may tax ko fa teg na itam.
Déet, pas maye, mais amub sëriñ muy jaay xar. Yoruk daral xar ya nekk fa. Léeg-léeg nga ñëw toog ñu naan la sama rakk jooju Mouhamed Silla moo jëndal diw xar, moo jëndal diw xaw, gaa yi di yeew yi di yóbbu, ma toog di foq samay baaraam rek.
Man de samedi bële passé dem naa daralu Seras, dem noonu rek def seetaan ku génn rek ma xool.
Nga xool.
Di xool, waaye xar yi dafa jafe, dafa cher.
Waaw, xam nga sëñ Fallou la ma waxoon waa ji ne ko xari yar yi pour ñu yaruñu la. Dama yaakaar ne sëñ Cheikh damaa bëgg a wax ne ma sama xari daral gii pour ñu yor xaalis la. Nee naa ko nag boo ma joxutum xar, yaakaar naa ci lay xàccee, ndax sëriñ bu la mënta lijjanti lu mu tabaski yeewee xaram di ko jaay gratuite.
Man de léeg nga gis borom kër bu dox ba dang ba daay fënd, ndeysaan.
Ndeysaan.
Doxal doxal dox ba sonn, waaye nag yëpp dina baax nañ mu ne Pape Laye.
Pape Laye, te ngaa jël sa antenne bi, ñu dem te ñëw incha allah.
Bu baax a baax a baax, sëñ Mbàkke, yaakaar naa ni.
Waaw, li ci topp de mooy rek ni nga ko waxee wàllu auditeurs yi. Ginnaaw bi ñu noppee ci ñoom, noppee ci Pape Abdoulaye, ñëw nañ ci xaaj bu mujj émission bi. Te mooy fas yéenee àggale li nga xam ne moo fi desandi ci ay laaj yi nga xam ne moom la mbokk yi indi. Jiital ci suñ mbokk mi nga xamante ne mooy Baye Dame Tall. Baye Dame Tall, ni mu ko baaxoo defee, moo njëkk a dugg ci jotaay bi. Indi li nga xamante ne mooy ay siyaare, indi li nga xam ne mooy ay nuyoo. Waaye jot a indi li nga xam ne mooy ab laaj.
Baye Dame, waaw, ñu sant ko baax ci jëkk gee dugg. Ak itam yitte gi mu jox rajo bi. Rawatina émission bi. Nga xamante ne ñaare li koy nit di jëkk a dugg moom bariwul. Jamono boo xamante ne jëkk na nga dugg rek, daa am ci lu mu nekk mbaa naru dugg.
Dëgg la.
Kon nag loolu ñu ngi ciy bég bu baax. Di fay, di ko fay nuyoo nag, di fay nuyoo mbokk yi mu ñoom ñëpp. Di nuyoo ñoom ñëpp incha allah.
Jërëjëf sëñ Baye Dame Tall, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di nuyu ñi muy nuyu bu duggee ñëpp. Ki ci topp mooy sëñ Ibrahima Wade, nekk fële ca Gawacc. Moom indi na laajub alxuraan boo xamante ne ma ngi ca jeexitalu sóoratu Naxli, ni mu ko baaxoo defee. Ñetti aay yu mujj yi la wax, waaye boo yëgee mooy tàmbalee fa borom bi di waxee naan: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana wa jaadilhum billati hiya axsanu inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin.
Tubaarkalla, macha allah. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Sëñ Mbàkke, Laay yi bokk na ci yi nga xamante ne mooy orientation yi sunu borom subhaanahu wa taala doon orienté sang bi alayhi salaatu wasalaam pour mu jox ñu ko ci wàllu société bi, ci wàllu comportement, ci wàllu respecté keneen, respecté ñeneen, ba ñi ngay wax tam nga am yërmande ak wegeel ci sa diggante ñoom. Mu ni ko ud'u ila sabili rabbika, lii ma la jox muy wopp woote, boo ci dee woote na nga ci woote bil xikma, ci sagesse ak diplomatie,
Est-ce que
wal maw'izatil xasana, ak ci waaraate wu yiw, waaraate wu yomb, waaraate wu lewet, waaraate woo xamante ni nit ki dina la sopp, nit ki dina la fonk, te itam dina xam ne li nga wax ni logique la. Waaye bu werante desul wala jog xalante ay kàddu bu dul loolu, bu loola desul. Wa jaadilhum billati ahsan, na nga werante ñoom ca la gën a rafet, la gën a tegginu, la nopp gën a mën a dégg, la xel gën a àttan. Inna rabbaka a'lamu biman dalla an sabili. Ñi jàdd yoon ak seen coow lu mu bari bari ak ñi nga xamante ne ñooy coow dëgg réer, yàlla xam na leen.
Ndeysaan.
Wala wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ñi tegu ci yoon tam yàlla xam na leen. Mu ni nag ci wàllu àtte, constitution bii ma la jox, na nga ko respecté, na nga ko fonk. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi.
Est-ce que
Bu leen nit loree te mënu leen a muñ, nee na na ngeen seet te la mu leen lor na mu toll ngeen fayu. Bu leen nit gaañee te mënoo muñ, seetal gaañ-gaañ ba nga fayu. Bu leen nit jamee, seetal jam-jam ba. Bu leen nit daggee, seetal jam ba. Lu mu ci mën a doon rek ak la koy fay ngir ngeen mën a dund ci jàmm.
Wallaahi ndeysaan.
Waaye nag wala in sabartum, bu la nit gaañee, mbaa nit xas la, mbaa nit yàqal la, mbaa nit tooñ la, mbaa nit rayal la, mbaa nangam nangam, wala in sabartum, nga muñ, la huwa xayrun lis-sabirin.
Wallaahi ndeysaan.
Moo gën. Doonagul nag ni ko nag wasbir, na nga muñ. Wasbir wa ma sabruka illa billah.
Tey.
Na nga muñ te yàlla rek tax, na nga jéggal te yàlla rek tax, looy def na yàlla rek tax. Wala tahzan alayhim, bul jàq ci ñoom, mënaluñ la dara. Bul tiit ci ñoom, mënaluñ la dara. Wala takun fi dayqin mimma yamkuruna. Pexe yi bon lañ fexeel ak ndëgg sërëx yeeg pièces yi, xat-xat yooyu, bu mu la bu ci tiit, bu ci jàq, ndax lu sotti yàlla la.
Dëgg la.
Lu am yàlla la.
Dëgg la.
Inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Xamal ne foo mën a nekk yàllaa ngi ànd ak ña ko ragal ak ña koy moytu ak ñi nga xamante ñooy rafetal.
Wallaay ndeysaan. Est-ce que est-ce que Ndeysaan.
Suñ Mbàkke.
Ndeysaan, macha Allah, am na solo imaam li tontu li am na solo. Alxuraan neexee na nu ne.
Ndeysaan.
Waaye xam nga ne ndigal loolu yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndigal lu yaatu la, te mooy ud'u ila sabili rabbika.
Billaahi.
Waaye xoolal yi mu ko ci tegal bil xikma.
Waaw.
Waaye wax ko wal mawisatil xasana. Waaw, nga xamante ne waa maanaam njàngale mi na ànd ak pédagogie.
Naan ak pédagogie, Mbàkke.
Waaye na ànd ak waaraate wu rafet. Nga xamante ne la gën a rafet gën a neex, mën naa tax nit ki gën a xemmeem li nga yor ba gën a dugg ci yow.
Dëgg la.
Xam nga foofu borom bi daa wax wal mawisatil xasana. Waaye boo demee itam da ngay wax wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan.
Ahsan.
Nga xam ne waaraate wi na rafet, waaye boo demoon tey ba ñàkk a déggoo am, na gën a rafet. Xam nga foofu la gën a jafee.
Na gën a rafet.
Am na ñun ñoo xamante ne bu déggoo dee am lay gën a rafet. Bu ñu réeroo ci masala, dootu rafetati.
Dootu rafetati.
Foofa nag lañ ne sax far na fa gën a rafetati. Waaye xam nga ñett itam Oustaz Alioune Sall da koy faral di wax, yow mi nga koy wax, mooy ud'u ila sabili rabbika. Maanaam woote bi kon na doon ci programme bi, na doon ci sa yoonu borom, bul nekk ci yeneen.
Na doon ci programme bi.
Maanaam ba noppi di ko tuddee kuy woote ci diine. Waaye na nga woo nit ñi jëmale leen ci yoonu yàlla, waaye na nga ko def ci xikma.
Wallaay wallaay.
Lu am solo la, ba noppi def ko ci waaraate wu rafet.
Dëgg la. Def ko waarate bu rafet.
Waaw.
Dëgg la. Te Mbàkke, boo gisee lu bare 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 mi ngi ratee ci ñun jullit yi, ndax bu ñu yoree lu baax, yor lu gën, dafa war a fekk suñu jikko tam bokk ci jikki yi ñu tànn.
Dëgg la.
Ndax nit ki boo ko gënee yaru, loo ko wax mën na koo dégg.
Dëgg la, wallaahi.
Boo ko ëppee liimaan, loo ko won mën na koo gis. Waaye booy wan nit ki maa la gën a réew, maa la gën a dof, maa la gën a nangam nangam, dof ngeen rek, li ngeen nekkee du dëgg, di ngeen xam ne nangam, di ngeen dem safara ngeen jëm, di àttee dugal nit ñi safara ñëpp, du yow yaag ña nga àndal ngeen ne noo nga ca kaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla doxalewul noonu.
Dëgg la.
Gis nga li ngay wax ci udu ila sabil rabbika bi, yoon yaa ngi fàttaliku yonent yàlla Muusa bi ko yàlla yónni ca Firawna mook Aaruna, lu mu ko wax?
Wallaahi.
Fa xoolaa lahu xawlan layyinan.
Saay saay la.
Waaw.
Waaye nag kilifa la. Dégg nga, saay saay la waaye kilifa la.
Waaye kilifa la. Na nga ndànkal.
Bu ngeen yeggee, fa quulaa lahu qawlan layyinan.
Ndeysaan.
Na ngeen ko wax wax ju yaru, wax leen ko wax ju yiw, la allahu aw ma ngoog ko.
Yatazakkaru aw yaxsa.
Kon ndeke wax ju message bu dal bu teey mën na tax nit ki dégg la. Message bu dal bu teey. Waaye yàkkamti nit ki mu mel ni yow, yàkkamti nit ki ñépp tolloo yow dimension, bari na ñuy réer.
Te looloo leen di réeral.
Te loolee leen di réeral.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ñi mën ñoo xëy xëy yem dimension. Ba ci jàngalekat yi, ba ci yarkat yi, ki ngay yar léegi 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 muy xale bu ndaw nga bëgg ko def mag. Léegi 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 mu daal nekku majeur, xam lépp di moytoo ni ngay moytoo, yombewul noonu. Muy yarkat day am patience.
Dëgg la.
Waaraatekat day am patience, day am jàngalekat.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que c'est procédure la. Waaw, da ngay rocci di dugal, di enregistrer, di supprimer, di enregistrer, di supprimer. Loolu nag ab liggéey la bu yaat, surtout nag ci tabax nit ak defar nit. Nit tabax ko yombul. Sëñ Mbàkke, boo xoolee mbooleem lii jur lépp,
Waaw.
nag day jur juddu dem, gileem juddu dem, xar juddu dem, ginaar sax dañ koy coj, dañuy toj cuuj bi léegi balaa am ay 5 minutes mu doxi soxlaam.
Waaw, mu doxi soxlaam.
Xam nga lu ko waral? Bu màggee ñu yeew ko.
Dëgg la.
Bu màggee boo ko yeewul mu tukkil àddina mbaa mu yàqal yàq loo lu war yàq.
Wallahi. Dëgg la, dëgg la.
Nit nag day juddu du dem. Nit juddu dana raam lu yàgg, di nga bootu lu yàgg sax doo mën raam. Di nga bootu lu yàgg doo mën a diju. Ñu lay dij di la tërës ci nga gënaay sa bu ñu la téewul nga daanu. Booba yàllaa paregul ci yow.
Wallahi, wallahi.
Yaag moom ba ngay commencé raam. Yaag moom ba ngay commencé raam ba xàmmee. Commencé jóg di daanu, di jafandu ci miir yi di daanu. Yaag moom ba ni nañ ko yóbbu jàngal ko. Ba ni nañ ko yóbbu yar ko, normaliser ko. Gis nga kooku mooy représentant wu yàlla ci kaw suuf. Moo tax nit ku ko gaawantoo yàq nga.
Dëgg la.
Moo tax tubaab yi xam dëgg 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 seeni nit.
Wallahi, wax nga dëgg, ku ko gaawantoo yàq nga.
Waaw, seeni dafa ay procédure. Dañ lay yar ba nga mën nekk ka nga war a nekk.
Masha Allah. Wallaay, wallaay.
Moo tax
Te dafa am solo, xam nga aaya ji nga ci teg rek léegi, wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi.
fa bi wallaay wallaay.
Day tegtale ne kuñ tooñ sañ ngaa fayu, waaye yàlla bëggul ko ëppal.
Bëggul ko pël.
Waaw, moo tax mu ne bi misli ma uqibtum bi. Xam nga tooñ la benn nga fayu fukk. Loolu beneen affaire la. Dégg naa amrul xaysi wala kenn ci ñooñee suhraawul jaahiliya dañoo ñëw fekk ko muy màndi ne ci ak làngam, ñu ne ko rey nañ sa baay, faalewu leen.
Waaw. Ndeysaan.
Ñu ne ko yow la ñuy waxal di sa baay lañ rey. Mu ne leen al yawma xamrun waaye wa xadan amrun.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaw, mu ne tey moom bisu sàngaral damay màndi rek, ndax baay moom xas na ba dee, suba nag la affaire bi.
Waaw. Ay bisu sàngara. Suba la affaire bi.
Waaye nee na ba màndit ma reesee ba muy fayu, maanaam day ñëw songu aw askan rek rey ci ñoom lu mat 1000. Ñu ne ko du ñii de, mu demaat songu ñeneen.
Moom daal
Waaw, maanaam nga xam ne li mu faagaagal kenn xamul nu mu toll. Kon kooku fayu gi dafa ëpp, maanaam yàlla bëggul ko fayu gu ëppee noonu.
eleeru gumba. Dëgg la.
Moo tax mu ne fayul lu tolloog liñ la tooñ, waaye boo mënee muñ nag moo gën. Wala in sabartum. Waaw, nee na muñ ku xam pay gi ci muñ.
Wala huwa xayru lakum.
Léeg-léeg nga mën a fayu ba noppi muñ nag baale. Daa mel ne fayu day xañe jàmm ci mpénc, ni tooñ di xañee jàmm ci mpénc.
Dëgg la, mais sang bi li muy baax baax baax, kere bi ñu reyee baayam ca Uhud, yow dem nga Uhud, xam nga Uhud.
Wallaay ndeysaan, Uhud waay,
Saa bu mu fa maa ngi sa élément yoon su ma doon mere teg ko.
ndeysaan, tey Uhud.
Bi ñu reyee baayam Hamza ci Uhud, dafa mer, daal ne ñi def lii sama baay bi dinaa fay ko ci ñoom 30 jàmbaar. Ay sa alxuraan wàcc sama nu leen sa waay déet, fa in aqabtum aqibu misla ma uqibtum bi, buñ leen loralee fayu leen lu toll lañ leen loral, kenn lañ la reyal.
Waaw, wallaay wallaay.
Te sax yow yónniwu ma la ngir ngay fayonte lu ñaaw.
Wallahi wallahi.
Kon nag boo muñee moo gën, ndax bul mere kenn mere ma, ndax maa la yónni.
Wallaay.
Kon nag loolu dafa am solo trop Mbàkke, c'est très important ba nga xam ni nañ ci bàyyi xel.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga fayu ñu saaga la nga fayu dara newu ci, waaye nga fayu Saaga ndey, dóor kur fañ, génne ngànnaay. Ah, Yaa ngi ëppal.
Waaw, loolu ëppal la. Ëppal la, ndeysaan, wallaay jëfandikoo mer la bu boobaa.
Waaw,
Moo tax bul ëppal ci ni ngay fayoo.
Bul ëppal ci ni ngay
Da nga xam ne gënoo maa nangam, gënoo maa nangam. Yàlla nee na muñ a ko gën.
Gënoo maa dof.
Boo mënta muñ nag fayul.
Waaw kiñ.
Boo mënta muñ nag fayul. Loolu baax na parce que itam ñàkk fayu gópp géet.
Loolu yàlla
Bokar Samba Dieye, Baye Bokar, yàlla na ko yàlla yokku wér.
Amiin yaa
Moo ne ma woon li ma dem police Grand Dakar bii, joxoñ ma police bi, ma ne ko waaw, mu ne ma toll na ne sama karaw yu bopp yi. Man ko ak góor gi dem nga police ba tàyyi di. Mu ne ma xam nga yéen da ngeen a bokk ci ñi yàq dëkk bi, ndax nit day def naka sud noonu, ngeen war koo jubbanti, ngeen bàyyi ko di maslaa, ëllëg mu di ko def di ko def di ko def ba far làggi ca doon ku dëng.
Ndeysaan.
Ne ma waaye boo ko yóbboo ci yoon, yoon teg ko ci yoon, mu bàyyi jëfam ju bon jooju, léegi mu baax benn yoon, te loolu la fi yoon di jariñ.
Wallaay wax Ah, dégg la yow lii Oustaz Sall di faral di wax ci wala comme fil qisaas xayaa.
Waaw, moo ne wax na dëgg de.
Fayu day indi jàmm.
Dëgg la.
Fayul leen nit ñi seeni tooñ. Yoon institution moo war a mooy indi jàmm.
Dëgg la.
Ki nga mbàkk soo taalee sa oto bii jëm Jurbel, sañoo jaar gauche.
Déedéet.
Xanaa ngay doublé, te bala nga doublé da nga yërndu ba mu wóor na ne diggante bi mën naa fi romb waa ji te du ma dajee kenn.
Wallaay. Wallaay.
Nga doon waaye boo nee bëri rek daal jaar gauche, day di nga day gaay yi.
Dëgg la.
Bu ko defee nag doo dem, ñee du ñu dem, coow li ni kur. Donc moo tax institution yooyu mooy tënk aw askan, mooy tënk diine ji, mooy tënk lépp. Ku ne war na am loo ragal.
Dëgg la.
Ku ne war na am loo bàyyi xel. Ku ne am na foo xam ne danga fa war a sës. Nga xam ne boo agsee fii moom dañ naan la sa sañ-sañ jeex na.
Ndeysaan.
Waaw, sa sañ-sañ jeex na. Boo paasee fii di nga toññar bi.
Dëgg la.
Tooñ nañu la, waaye boo paasee fii di nga toññar bi.
Danga tooñar bi.
Waaw, Waaw, te bul jalgati.
Waaw, bul jalgati. Jalgati baaxul.
Waaye lu waay yoo xamante ni lu neex waay def, lu neex waay wax, ku la neex wax. Boo tax xasee ba takk manto politique, kenn mënatu laa tënk ci dara, lu la neex wax. Boo tax xasee ba am yenn liggéey yi sax, bu lay journaliste nga, wala nga ni politicien nga, wala nga ni député nga, tu es incontournable. Lu la neex wax, lu neex def. Lu la waa bi tënku la ci dara. Lépp ci te bu ñu ko dee réglé, lii tax mu gën a garaaw mooy bu ñu ko dee réglé ci politique lañ koy réglé. Waaw, politique lañ koy réglé loolu.
Waaw, suñ mbir yéeme na. Macha allah, am na solo imaam yi. Jërëjëf Ibrahima Wade, laaju alxuraanam bi mën nañ cee wax lu yaatu ndax lim ëmb dafa bari. Li topp ci aaya yooyu yëpp benn bu ne mënees na cee taxaw jàngat ko.
Waaw, lay ndeysaan.
Ñu jaajëfal ko baax, nuyu waa tund wa yëpp.
Gawaj.
Gawaj ak law ko wër. Gawaj gawajee yëpp ñoo ngi leen di nuyu. Moo xam wàddee nag.
Sant yi rek lañ yàq de.
Yooyu yëpp ah.
Sant yi rek la yàq de.
Wallaay, ki ci topp mooy sëñ Daaxa Caam. Moom de imaam Ali indiwut ab laaj.
Ndeysaan.
Ay siyaar la indi ak ay nuyoo ak rafetlu jotaay bi.
Ndeysaan. Waaw, baax jaam suñu xarit la, Mbàkke. Ku baax la, RTS la jëkkoon nekk, léegi mi ngi ci yeneen i bagage.
Ndeysaan.
Day faral di ànd ak jotaay, ku bëgg rajo bi la.
Dëgg la.
Yéen ñi ñëpp dafa yóbbante nuyoo ci yéen, nit ku baax la muy Daaxa Caam.
Ndeysaan, ñu ngi koy fay, ñu ngi koy fay Caam.
Noonu la amee xam-xam, culture mag ñi.
Ndeysaan.
Lu mu la wax du deñ.
Dëgg la.
Haalpulaar la, waaye lu mu la wax ci wolof du deñ.
Ndeysaan.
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 Yàlla yàlla sàmm ko te aar ka.
Tubaarkàlla. Tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Am na solo, jërëjëf Caam. Ki ci topp mooy suñ mbokk male di Ibrahima Faye ca Allemagne. Moom daa ñëw ci histoire yonent yàlla Moussa alayhi salaam ak Firawna mim jamonoon teeloon. Mu ne seen mbir nan la demee, maanaam Firawna ak Moussa daal la bëgg nga wax ko seenu mujj. Am na nu mu ko ràbbe ba ne ndax Moussa dafa dellu si waatoon ci Firawna wala déet.
Waaw, Moussa de, Sidi Hadj Malick nee na tuuteetee alxuraan nekk Moussa. Xista Moussa ni ko alxuraan indee ci alxuraan, indee ko beneen xista.
Waaw, dëgg la de, jël na ay tur yu bari, turam bari na lool ci alxuraan.
Waaw, waaw, voilà, mu ngoog yéen jël Ibrahima topp ci.
Mooy yonent bi yàlla ëpp lu mu tudd ci alxuraan, yonent yàlla Ibrahima topp ci.
Donc kon Moussa mi missionnaire la woon, ndax Moussa dafa donn Yusuf, ndax Yusufa moo joxoñoon ni su ma génnee àdduna am na buur bu soxor bu leen di jël, yéen waa banu Israël, yéen xam yéen maag yéen ñoo bokkoon nekk fii di ay doxandeem, dañ leen liggéey liggéey, daañu leen teg liggéey bu metti. Liggéey bu metti boobu nag bu ngeen jéemee riposte di leen rey ba ngeen jeex. Yàlla dina leen xettali, mais ki leen di xettali Moussa lay tudd, bàyyam Imran lay doon. Taxoon na gars yi ku ci am doom rek tudd Imran, ñi tudd Moussa, Imran rek Moussa yi bari fi.
Waaw.
Bii yàlla dogal ne nag Moussa, Firawna gént ni dafa gént deret juy tuuru ju bari yol jëm ba Palestine. Jaxa boxaabakar wax ni ko sa nguur mooy waaj a jeex. Léegi nag mu ni woon kon da génne benn décret, képp ku juddooti te góor nañu ko rey, ndax sama nguur gi bëgguma ko jeexal.
Cey nguur. Bañ nguur gu jeex nag mën naa andi lu ne ah.
Bañ nguur gi jeex, ah, laay laay la mulkin laa yeb la lan la Iblis naxe woon Aadama
Laay. Wallaay wa mulkan laa yablaa la ko waxoon, nguur gu du jeex.
xaal adullukum
Léegi Firawna fas yéene rey goos yëpp.
di kut rek, di rey rek, di rey 12 mois yëpp day rey. Bu rey nag mag ñaa ngi dee. Ba yàgg mag ñi ni waaw, su Firawna da rey gone yi, Yàlla da rey mag ñi, mbaa àdduna bi tukki. Nañ ne wax ak moom. Mu ne léegi kon léegi décret bi dañ ko changé. Léegi ko rey bu ñu reyee at mii, at mee ñu jëlal. Xam nga moo lay xam ne kii li muy def teg ko fenn.
Waaw, vraiment vraiment.
Ñi kut rek.
Waaw.
Yàlla doon na bi ne ci la ñuy jëlal ci la Aaruna judd. Biñ ne na ci la ñu rey ci la Moussa judd. Pour xam nga Mbàkke, Yàlla kenn du mooma.
Dëgg la. Ah, moom ragalut, xam nga.
Moom ragalul dara.
Yàlla ragalut.
At mi ñu war a rendee reyee ci la Moussa judd.
Waaw, xam nga ku maanaam ku ragalay làqatoo ko moytu. Mais borom bi subhaanahu wa taala xakim la.
Wallaay.
Xakim la.
Yàlla dogal nag.
Et puis kon jël bi du metti. Bu fekkoon Moussa dafa juddoo beneen dëkk ñëw daaneel ko.
Jël bi du metti. Kon du
Firawna da ko naan bu nekkoon fii da nga xam ne mënoo maa daaneel. Mais da koy def mu màgge ci kanamam.
Wallaay, Yàlla xam na.
Wallaay.
Léegi nag yaay ji làq ko, am benn menuisier bu ne ci buntu kër gi dégg jooy yi. Te boobu ko signalé ab liir rek da nga am lu ñu la jox.
Mais seetal loolu.
Mu dem annoncé ne am na liir bu góor buy jooy fii.
Laay cey li ma ci xalaat li ngay wax nii. Oh, comparaison moo dul jaadu waaye doxal.
Waaw, léegi nag ñu wax ko ñu yebal gendarme yi.
Doxal.
Fekk waaye lu ko jiitu moom menuisier ba mu demee ñaan audience mu recevoir ko, Yàlla dafa téye gémmiñ gi. Mu jéem jéem wax. Firaw ne bàyyi ko, xel dafa tiit, bàyyi ko mu dem. Ñu bàyyi ko mu dem, mu dem ba génn, Yàlla delloo ko wax. Mu ñëwaat daal ni waa yow, liir bu judd ci kër gii di góor, loolu du ma xéewal gi, sama menuisier, sama atelier baa ngi daanu.
Waa li ko cay fekk.
Waaw. Mu dem ba foofu, Yàlla téewaat wax ci moom. Bi yonent Firawna dafa gëdd gendarme yi, nu ngeen def ba dof bi di ñëw du génne leen sortez la. Ñu gaay yi yóbbante ay kondaa buy saf sàpp. Mu daal di génn. Ñëw nag, bu ñëwee toog, yaayam ñëw ne ko nag dama bëgg nga daajal ma kees. Mu ne ko kees gi loo koy doyee? Mu ne ko dama ci denc ay bagage. Mu ne ko bagage rek? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo ci bëgg a denc? Mu ne ko su ma la waxee li ma ciy denc daa ko noppi. Mu ne ko naa ci noppi. Mu yóbbu ko ba ci kër gi ne ko liir bi laa ci bëgg a denc. Mu door xam ne kon liir bii moo tax Firawna di rey liir yi. Mu daal kees gu bari gu baax, defar ko ba mu wóor kees gi nuur te ndox du ci dem. Suñu borom ne ko fa in xifti alayhi fa alqihi fil yammi wa inna lanradduhu ilayk wa nujaa'iluhu minal mursalin. Boo ragalee ne mën doo yor xale bi, tekki sama loxo, ma sàmmal la ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te lu jiit gendarme yi dafa ñëw, dafa dugal, dañu ñëw ci kër gi bett ko sone. Bi ñu sone nag, magu Mariama daal di yër, daan yaay gendarme yaa ngi ñëw. Mu ne ko gendarme? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko xale bi di boo ko dugalee ci néeg bi daañu ko gis, boo foo ko dañ daa ko gis. Yàlla wax ak moom ci xelam, di ko génneel cin lii di baax nga dugal ci xale bi.
Tey.
Te fekk xale baa ngi, ndox maa ngi wañax. Moom itam isitewul, mu génne cin li leem xale bi ci biir tëj. Xoolal ma, gis nga fu pour wax ne Yàlla moo yore rey.
Wallaahi.
Xoolal cin luy baax nga dugal ci liir bu tooy xëpp.
Ah waaw, a sawara ci ndigalul Yàlla lay dox. Jox ko ndigal.
Mu ngoo te Yàlla jox ko ndigal. Moo tax gaa yi xëccoo nguur ak ñiy rey seen bu xamuñu la xew.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla pare na démb.
Wallaay ndeysaan.
Ñu sànni ko ci ndox mi muy falang ba kër Firawna.
Wallaay ndeysaan wallaay.
Waa kër Firawna yi for ko. Xanaa bu ñu ko foree woo Firawna, ñëpp toog ñu daje ko muy def liir la gënoon jaado moo ñu rey ko. Waaye Yàlla ne na wa alqaytu alayka mahabbatan.
Yàlla namul ñu rey ko.
Wa alqaytu alayka mahabbatan, maa def ci yow cofeel, ku la gis sopp la.
Ndeysaan.
Ba mu gis rek la ko Asiyat nag xurrata aynin lii, laa ilaaha, ay waay xale bi dafa rafet waay, xale bi moo jëkk waay, oh xale bi maa ko bëgg, daay koy taf nag ci dëndam ndeysaan. Firaw nag yare
Oustaz Mbaye dina ma rey.
Yaram bi.
Li ngay wiñaaru nii di biiñ mooy lan?
Non, ak soo bi la.
Noonu la Asiya doon def.
Noonu la Asiya doon def.
Ay ca nga ne.
Xale bi maa ko bëgg, qurrata aynin lii, maa waay xale bi moo rafet waay, taf ko ci dëndam ndeysaan. Firaw nag xam nga jëm boo amee soxna soo bëgg lool, ñaare lu mu bëgg rek da nga jaay bëgg.
Ah, ñoom di ku ñu yaatal ci kër yaa ñaare nga yaatu.
Haamaan daa ne ko yow Firaw na bañ a def attention rek. Liir moom booy ba nga def ci attention. Du yaa xam nga li sa histoire rek liir. Mu ne waaw, mais comme madame da ko bëgg lañ ciy def, bàyyi noonu.
Bii moom garaawul.
Bii moom garaawul. Foofee nag la Moussa yaroo fa, yaroo fa, màgg fa. Ci gàttalu xissa. Firaw mu kooku mu yar moo dem ba génnaat, Yàlla ni ko génnal nga dem Madyana Shuaybu ma defal fa stage. Soo ñëwee nga dem wax ak moom.
Masha Allah, masha Allah, am na solo.
Waaw, tabarkalla ci waaw, gudd na trop.
Xisa boobu lu gudd gudd la, liñ ciy jànge bari na, parce que li nga ubbi lépp parenthèse bu ne mënees na cee taxaw lu yaatu, waaye ala kulli xaal alxuraan a riise noonu.
Dëgg la. Ndeysaan.
Te démb day nuroog tey, moo tax ñu naan faq susil xasasa, loolu lay tekki.
Laallahum wallaay ndeysaan yatafakkaru
Te itam wa kullan naqussu alayka min anbaahi rusuli maa nusabbitu bihi fuaadaka, loola yàlla waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
ah fii wallaay ndeysaan.
Ñun tam loolu lañ ciy jànge.
Tabarkalla dëgg dëgg.
Ñaare bu ñu jël nattukaay bi di ko nattee te doon suñ bopp ca ñooña, mën nañoo dimbali ci taxawaay yu bari.
Ndeysaan. Wallaay wallaay
Yaa ngi jàng aaya ju yéeme léegi rek, wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi.
wallaay wallaay ndeysaan.
Ñaare damay wax fii ci xamtu ne aaya jooju dafa am ñaari digle yu ci nekk, am ñaari tere yu ci nekk, am ñaari dige yu ci nekk.
Ndeysaan.
Maanaam jenn aaya joo xam ne boole na loolu.
Waaw waaw waaw.
Waaw, am na ñaari digle, ñaari tere, ñaari dige.
Wa alqaytu alayk aha kañ
Wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi.
ah benn
Waaw, fa isaa xifti fiihi
xifta alayhi
an ardiihi fa isaa xifti alayhi fa alqiihi fil yammi.
fa alqi fi yem.
Daane ko wala taxaafi wala taxsani, muy ñaari tere.
Ndeysaan.
Ñaari dige yi nag mooy inna raadoohu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin, te def na ko.
Ma musa non, yàlla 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 kenn xamul la Mbàkke.
Waaw, ndeysaan.
Moo tax lii mooy tawxiid nag, maanaam wiital yàlla, gëm yàlla, di ko xaar.
Waaw, waaw.
Ndax boo xasee ba xam ni lépp, dootoo jiiroo, dootoo goree. Ndax da nga xam ne yàlla pare na démb, tey door a ñëw. Boo ragalee ni kii bu nekk ci say loxo dinañ ko rey mbaa boog doo am sang-froid, fa alqihi fil yam, sànni ko ci géej gi.
Waaw, bàyyil sa bopp ak yàlla. Waaw, parce que
Waaye mu sànni ko ci géej gi nag, muy falang di falang ba kër Firawna mi nga xamante ne waaw, loolu ci gën.
looloo gën a garaaw nag. Xam nga koo doon nëbbu bañ ay soldaaram gis ko, nga sànni ko, yàlla ndox mi yóbbu ko ca pale ba.
Waaw
Léegi nag da nga naan kay man saraxe naa sama doom ji.
waaw kay, sarax na.
Waaye nag lu yàlla muccal mu mucc.
Waaw, yàlla mu jël nga mucc.
Ndeysaan, yàlla ñu muccal.
Waaw, moo tax nee nañu nen bii doon séq kenn du ko omelette.
Dëgg la wallaay. Ak lu gaay ak lu mbayee ni bëgg omelette, bëgg omelette, kenn du ko mayonnaise it,
Waaw, nen bi doon séq wala kenn du ko omelette, kenn du ko mayonnaise.
kenn du ko omelette wallaay. Ndeysaan, am na solo imaal yi.
Nga
Sëñ Ibrahima Faye teg na ci beneen laaj muy diggante yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ak Ismaïl.
ndeysaan.
Ndeysaan, nee na njàngat mu rëy rëy am na foofu de. Daa mel ni ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ, ndax Ismaïl mii déggal na baayam waaye ñeme na lool itam.
Waaw, ñeme loolu, am na fit. Moom tam mu histoire Moussa ak Firawna soriwul fit, ndax itam moom tam génn góor la goo xamante ne moo yar kii, ndax da bokk te juru ko. Maanaam Ismaïla nag moom kii mu bàyyi ma mu yeex koo am lool. Xale bi nuru ko lool, sawar lool, nangu lépp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye diggante ak yàlla la yàlla di xool. Am na ñoo xamante ni ñu bare dox nañu seen diggante yàlla. Jabar dox na diggante sa kilifa diggante ak yàlla.
Dëgg la, ay kiiraay lañ.
Doom dox na diggante kiiraay, voilà. Ndax boo waxee ba yàlla di wax ni inna min awlaadikum wa azwaajikum waaw fitnatun fahdaruhum, leen na ci seeni waaw fahdaruhum wala mu ngoog, leen na ci seeni soxna, leen na ci seeni doom, bu ngeen leen moytuwulee rek ñu gaañ leen.
Waaw, wa azwaajukum fitna wala aduwwun lakum fa'dharuhum.
Ndax seen kii lañ, seen adversaire. Ndax boo bëggee doom ba mu ëpp, doo ko yóbbu daara.
Déedéet.
Lii lor xale nag mooy nga bañ koo yar. Boo xoolee suñu université yi ni mel, wala nga xool tey ni manifestation yi génn barke de boo njaay, ni fi ni dëkk bi mel, ndonga daara yi ñu ciy tudd bariwul, ndegam ñu ngi leen ciy tudd.
Wallahi.
Waaw, waaye nag ku yar sam kuy bala muy mbëkk kenn la jëkk a mbëkk. Kàddu bi gën a rëy mooy yar ak teggin, nga jox ko sa doom. Te loolu sa dañ ci war a gën a bàyyi xel. Ibrahima mii su fekkoonte ne ni gëm gu mu gëm boroomam ak bëgg gu mu bëgg boroom te muy dëgg ci moom, bu ko yàlla ne rendi sa doom day saraxe mbaa mu dummóoyu mbaa mu man nag li mu jaral na ma ko du ma rey nit.
Dëgg la de.
Waaye teewul mu xam ni yàlla mi may génnee ca Firawna, ndax xam nga Égypte la jëkkoon jaar, te xam nga Firawna moom mook Damel de Kayor ñoo yem, ku falu rek sa tuur réer.
Wallahi.
Waaw, ndax Firawna bi bokkoon daje woon ak Moussa bi bokkul ak Firawna bi ba daje woon ak Ibrahima, bokkuñu woon.
Déedéet, bokkuñu, bokkuñu de.
Waaw, kon nag ku fa falu rek Firawna ngay tudd. Moo tax seen gaynde yi sax, seen équipe nationale yëpp Firawna lañ leen tuddee.
Jërëjëf. Ndoy.
Yaa ngi dégg? Kon loolu am na solo lool. Voilà, yaa ngi dégg?
Waaw, baal ma de, waaw.
Waaw, garaaw, ñu ngi jégalu. Kon gëm gu mu ko gëm boroomam ak nangul boroomam moo tax yàlla may ko doom ju ko gëm. Soo bëggee loo tëral sa njaboot jaar ca, da ngay jaar ci li yàlla tëral.
Dëgg la.
Boo bëggee lu la gis ragal la, da ngay ragal yàlla. Ku ñeme yàlla ñëpp ñeme la.
Wallahi ndeysaan.
Koo ormaalul yàlla, kenn du la ormaal. Mais xool àdduna bi léegi ni mel ci wàllu démocratie. Lépp mën nañ ko nangu ba mu des yàlla nee na. Yàlla nee na moom jàpp nañ ca jàkk-jàkk jumaa ja la.
Wallaahi.
Moo tax fi ne génne gi ñu génne yàlla ci seeni doxalin, moo tax yàlla xiir nag seeni askan seen kaw. Kilifa gu wax ba pare, gone gu tuuti la waxuloo dëgg. Jàkkaarloo xale bu tuuti mu teg la dana nga tekk te nga mag. Lu ko waral? Ñàkk a jox yàlla cëram. Bu ñu joxoon yàlla cëram, ñëpp ormaal ñu. Waaw, bu ñu joxoon yàlla cëram, ñëpp jox. Ibrahima nag dafa joxoon yàlla cëram, jox ko li mu moom, delloo ko li mu moom.
Dëgg la.
Moo tax yàlla jox ko doom ju ko rus, doom ju ko wekk, ak jabar ju ko gëm.
Wallahi wallahi.
Te jabar ñaar la rek wala ñett. Jabar da lay bëgg, mbaa mu nopp la, mbaa mu gëm la.
Tubarkalla.
Waaw, mbaa mu boole ñett yëpp.
Baa mu boole ñetti yëpp.
Loo wax moom loo wax muy noonu. Waaye garab bu la gëmul, nobbu la, bëggu la, foo jëm?
Ndeysaan. Ah, ndeysaan.
Loo bari na koo xam ne kilifa la te jabaram ak a daaneel.
Cey mbay, wallaay wallaay, wax nga dëgg.
Yonent yàlla Nuux doy na ci kii Nuux ak Luut yëpp.
Luut seeni jabar taxul loolu ne woon a baax lool.
Seeni jabar taxul woon ndax ñoon tànneef ma ngoo.
Du ñoon ay tànneef ah. Macha allah. Jërëjëf Imaam Ali, jërëjëf Ibrahima Faye Allemagne. Assane Samb kër Baabu Ngóone ab siyaar la indi ak ay laaj, waaye jot indi ab siyaar ak nuyoo, waaye indiwut ab laaj.
Sa xarit la, suma xarit la, moom ak Ousseynou, ñoom ñëpp tubaarkàlla.
Waaw
Kon Assane, ñu ngi lay nuyu baax, nuyu waa kër Babou Ngone. Moom yàgg nay dugg ci émission bi. Nee na mi ngi fii, yaakaar naa moom fu mu wax.
waaw, xam naa soriwul ruq-ruqaan yi de.
Waaw, nee na sori point xam boor yooyu wagam ma.
Non, kii loolu Assane Samb ko doon wax. Assane doon wax ne mi ngi mer muus fan yi.
Ah, Assane moo ko.
Waaw, soriwul, waaw.
Waa Assane, ci Assane la nekk ni.
Ah waaw, Assane la kon, Assane la nekk noonu.
Waa Assane la, waa Assane la.
Man kat xanaa am na lu xew.
Waaw, xar may matagul mu ngoog acca.
Ndeysaan. Wallaay tubarkalla, yàlla baax na, yàlla baax na. Léeg-léeg ma toog yàgg rek ma xool sama Wave bi activé waat ko, xool ba xam damaa amul connexion wala mise à jour la.
Mise à jour ga, mise à jour ga.
Ah yow nag da ngaa tubaabe.
Ah, Mbàkke kat, Mbàkke, maa ngi seen sa portable mi ngi yëngu ba léegi de. Man kay la kenn kiiwul dara.
Wuy ma li xale yi naan kii lan la xale wax, da nga maa teg bët. Nooy toogee foofu di xool sama téléphone bi. Pape Laye sa waay mii daf maa teg bët.
Léeg
Ah lii man kay lii moom a tëj ndekete. Ñi yor sama cumbikaay yi yëngal leen. Mbay bii damaa teg bët. Aywa, Jibi Dramé ci topp.
Mbay demal toog,
Mbay, voilà, mbay.
mbay demal toog.
Bu yàq sama émission bi waaye waa ngi dëgg de, day na waar de.
Aywa.
Mbay demal toog ak coppet googu kii Idrissa doon wax naa ñu ne ko coppet. Ma ne ah lii moom dana metti di coppet gi de say faare jëkka dam moom.
TikTok moom day TikTok.
Ayca, kii de ne Jibi Dramé ci topp. Jibi indiwut ab laaj Oustaz Alioune, waaye indi na nag yu mu bëgg a wax yu baree bari yoo xamante ne yitteel na ko, macha allah.
Waay, waaw
Wax na sax ci ne daa dégg ci benn historien mu ne ko ñi sant Dramé ñoo amu doon ay maami ceddo ci réew mi.
waaw jibi.
Maa ngi koy tooñ sax ni ko loolu daa yomb lool, ndax xam nga mbirum ceddo moom léeg-léeg ñu wax ko mu mel ne ceddo day nekk aw xas, waaye ceddo nekkoon naw tagg démb ci ay jikko yu baree baree bari, ci ay qualité yoo xamante ne amoon nañ ko.
Ndeysaan.
Donte nag am na ci ñoo xamante ne nii naka jekk ci jàng ak jàngale lañ nekkoon ak di taxawu nit ñi. Nee na ay maamam ci ñooña lañ bokk. Imaam li bismillah.
Non, moom kay daan na leen suñuy maam ci bëgg rek, waaye moom bu ko personnalisé tam jibi yow danaa mere nga sant yow tam jibi.
Ah waaw, loolu kat
Waaye gis nga li mu laaj nii Mbàkke, doy na sax ab émission. Ndax xam nga ceddo moo fi jiitu lislaam.
Ceddo waaw.
Waaw, moo fi jiitu lislaam. Moo di ngar mi, moo di cang. Waaw, moo di ngar mi, moo di cang, moo di ceddo. Keroog bi ñuy defee fatxu Makka, Mbàkke, sunu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko jigéen ñi buñ dee jaayante na am charte: laa yasriqna wala yasnina wala yaqtulna awlaadahunna wala yatiina bi buxtaanin yaftarina bayna aydihinna.
Wala yaqtulna wala yasnina wala yaqtulna awlaadahunna wala yatiina bi bu'taanin.
Waaw, muy ay qualité yu bari.
Masha Allah.
Kere bi Hind bi Hind ne ndax hal yasni xor, mu ne ndax gor dina njaaloo? Xam nga moom ceddo la.
Waaw, yonent bi ne bu leen njaaloo, mu ne ko ndax loolu góor dina ko def.
Mu ne non, mu ne ndax loolu gor dina ko def? Xam nga mu ngi indi ci ceddo. Mu ne sàccit ndax gor dina ko def? Waaye ci biir wax ji mu ne ah, man nag sama jëkkër ji di Abu Sufyaan de daa woon naa bàyyi ba mu dugg ci duusi ma laa mi poosa. Ah, muy Abu Sufyaan ne ko Hind baal naa la lépp. Mu ne ah, l'islam rek a baax, ndax lii bu dul woon l'islam du feeñ.
Ndeysaan. Wallaay wallaay, dëgg la.
Donc kon ceddo am na solo. Beneen bi mooy ci boo ko indee Sénégal, buur Siin ceddo la bi muy seedal Sëñ Tuubaa. Boobu ay julit la yaa ngi fi. Tey way wi buur Siin am ci Sénégal, ndax seedeel jaamu yàlla boo xamante ne nii la ñu ko waxal du moom, Te ngay kilifa man cee wax, nga wax ci te yàlla tax. Kooku ak ceddoo ko defoon.
Dëgg la.
Amul ay ngànnaay, bàyyi leen jàmbur. Day jàng di jàngale. Xaw ma ci moom li ngeen di wax. Ba ñu xëy bëgg koo tuumaal. Ni ko bu ñu xamee lii nga wax ni kii dañu xam ne complice nga. Ne daañ ko vérifier.
Wallaay.
Xam nga buur siin waxoon waaye ci soir yi da ngay faral di nettali. Ci la buur siin demee. Encercler kër gi yëpp pour bañu sànni fay ngànnaay.
Wallaay, ndax pexe daa yàgg.
Ngir pexe daa yàgg. Kooku ceddo la woon. Moo tax ceddo dina ngay dégg ci taal ngol-ngol, maa ngi koy nuyu au passage. Ceddo kuñ buñ ko dee wax rek waxal wax nga garmi, war nga càng. Ceddo du daw, ceddo du def gàcca, du def toj pénc. Xëy na jullit ak lu gëm yàlla yoon rek mooy des kay. Waaye bu ñëwee daf koy mottali. Waaye ceddo lu baax la.
Dëgg la, macha allah, ceddo lu baax la. Imaam lii loolu am na solo, jazakallahu xayran ci laajam bu am solo boobu. Pape Jim waa docteur professeur Djim Ousmane Dramé bu IFAN, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jim Dramé. Ngeen nuyu baax a Ndeysaan.
di nuyu waa Dramé yëpp. Tubarkàlla, ñoom ay sang lañ. Pape Seck ci topp oustaz, moom tabaski la doon laaj. Nee na dafa bëgg nga wax ko tabaski kan la war dëgg-dëgg.
Tabaski mooy ki mu war mooy jullit bu majeur te man ka. Kooku la war. Jullit bu majeur te man ka war na la, sunna la waajiba. Sunna bu war la soo ko manee. Jabar tam mën na ko def. Bu ñu nee nag ku ko man du boroom kër gi rek. Ku ko man lañu wax. Ndax ëllëg yomal xiyaam xar moomee moom la ñuy war jégee ko siraat. Kon boo ko mënee def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: man lam yudaxi wa huwa qaadirun alayhi fala yaqrabanna min musallana. Képp ku ko man te defuloo ko, bul jege suñu jullikaay.
Kon ku ko man rek war na la.
Ku ko man rek war na la. Voilà, mu ngoog. Wallahu taala alam wa shukran.
Macha allah, am na solo Oustaz Alioune. Makhtar Diop mii ca Italie, moom day seen situation la indi. At mu jot léeg-léeg mu ñëw fi. Foofa du fu la neex rendee. Ndax ñoom nañu dëkke ak environnement baak nañ fonke am rendeek ak jur gi. Nee na jënd fam tabaski rendel ko sa bopp jafe na lool. Am na ñoo xam ne léeg-léeg nga ne damay jëndum tabaski, waaye dañ naan rek ndax nangami kilo nga bëgg bu bis bi jotee. Nee na am na fu ñu koy rendee, waaye xëy na saytu ga ak xool ga mën naa jafe. Muy laaj nag ndax nit mën naa nekk foofu ba noppi yónnee Sénégal fii jox nit mu jëndum xar rendil ko wala yu demee noonu, ndax boobaa dana amum tabaski?
Waaw, booboo gën de. Waaye dem di peese ji yàpp moom, loolu moom doxut. Peese ji yàpp, yàpp rek nga am. Waaye xar danga koy jënd, teg ci sa bët, mbaa boo ci mën teg sa bët tam ñu jëndal la ko, defal la ko ni nga ko bëggee. Ndax rende gi bu imam ne bàyyi paaka bi, doq gi jëkk a wadd ci kanam borom bi lay wadd. Te deret joojee fa mu tuuru ci biir pax mi ba ci suufi juróom-ñaar, lu ci fa nekk dina jéggalul suñu borom xar mi. Xar mi, karaw yi, béjjën yi, gerees gi, borom kër yi, lépp ay tuyaaba la.
Ndeysaan. Tey dëgg la.
Kon boo ko fa bàyyi dem di peese ji yàpp du gën. Li gën mooy yónneel xaalis bi, yónneel njëg gi ñu jëndal la, rendil la.
Dëgg la, même bu fekkee da nga koo yónnee saraxe ko sax.
Voilà. Parce que wakil mën nañu, charia nangu na wakil.
Boobaa daa mel ne
Maanaam yow Mbàkke si mën ngay jënd sa xar ba pare jox ndooy ne ko na la rendil.
Effectivement.
Donc
Loolu am na solo, am na solo. Yal na yàlla barkeelal leen. Ñoom itam te nangul leen. Léeg-léeg lu mel noonu day am. Ku ci topp?
Wax des na ko de, mu ni dab ilimaan.
Voilà, nee na dafa gis ñoo xam bu ñuy julli, jërëjëf, bu ñu dabee imaam ci julli, bu imaam sëlmalee day mel ne dañuy randu daal, dox ay jéego door a taxaw foofu mottali. Nee na moom daa gis loolu, muy laaj ba xam loolu lan la.
De bii julli gi moom jarul ngay changé.
Waaw.
Waaye dañu wax ni booy julli ci biir jàkka ji wala foo mën a jullee ci jumaa ji, sa jébi fi nga ko sëpp ak sa bakkan bi ak fi ngay toog yépp, suuf soos dana la seede ëllëg. Moo waral buñ julee ba sëlmal, sooy def say naafila, ngay naafila fee, naafila fii, naafila fii. Loolu sàkku tuyaaba rek la. Waaye ci biir julli gi moom, julli gi boo sëlmagul, déplacement yooyu mën nañ la ko tere. Ndax boo déplacé ba mooy xibla gi, julli gi day yàqu. Kon doo def noonu. Mbaa kër itam dama mën a baabu sekk bi.
Waaw.
Am na fu mu doon wax ma cotisé xam nga.
Waaw, cotiser xar, maanaam ñi bokk kër gi te kiiwuñu ak yooyu, ndax mën nañoo jënd menn xar wala ndax mën nañoo kenn ku ne tabaski wala ñu cotiser jënd xar?
Côté waaw. Waaw, ñu déedéet, tabaski deesu ko cotiser. Boo mënee jëndal, boo mënul baal. Waaw, mën ngeen jënd nag ngir am yàpp ak nax seen nax ci xale yi ak téye leen pour ñu toog, waaye tabaski daal moom.
Ba boog bu tabaski doon dem mooy mu dem ba xar amut, xëy na mu doon gëléem, bu boobaa ci feq mën nañ koo cotiser wala nag.
Waa kay, waaw, wala mu doon, waaw, ci fekk moom day gileem wala nag mënees na koo cotiser, waaye xar nag moom.
Waaw, kenn ku nekk yaay jënd. Am na solo Imaam Ali, jërëjëf, jërëjëf mbokk moomu. Ki ci topp mooy Ousseynou Samb, gannaaw bi Assane Samb duggee, Ousseynou mbokkam mi moom itam dugg na, nee na sab soppe la nag, wax na cofeel gi mu am ci yow ndeysaan, jëlee ko ca digg xolam, waaye indiwut ab laaj.
Waaw waaw, wallaay ndeysaan. Ousseynou yow dégg ma Mbacke, ku ne yem ci sa xarit ah. Yow man yow teel Assane ma tey Ousseynou.
Waaw, ba tey méttiwut, am problème, waaye Assane ay Ousseynou daa mel ne koo jàpp-jàpp ki ci des.
Ousseynou maa ngi lay siyaare, waaye Assane yow sama waay nga daf Mbacke laa bëgg a génne ci affaire rek, dama ko teg bët. Kon ma waa Assane, Ousseynou ñu ngi lay nuyu, di nuyu Assane, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar.
Waaw, Assane ndeysaan.
Ndax bëgg gu ngeen bëgg diine, taqoo gu ngeen taqoo diine moo leen waral ngeen di dugg ci émission diine yi di indi seen xalaat. Kon nag kenn ku nekk ku le xisbin maa ladayhim farihun.
Farixuun wallaay, masha Allah.
Waaw, jërëjëf, yéen Yàlla fay leen.
Ibu Ngoone Mbeng nee na léeg-léeg gis koo xam ne tabaski gi danaan day jënd lu man ñetti xar, waaye danaan ah sama soxna yi kat faaw ma jëndal leen i xar nag, jënd xar mi ngir soxna sële, jënd ngir soxna sii, wala jënd ngir sama yaay ba noppi. Mu ne ndax kooku moom tabaski na, ndax daa mel ne da doon wax ma jëndal diw, ma jëndal diw, moom nag anam tabaski moom.
Moo koy loolu moo jaaxal ñëpp. Moom anam tabaski moom kay, bu fekkee ci kër aaw bi nga aye, Yàlla man loo na la ko, jëndal sam xar yóbbaale sab aawo ak seen njaboot.
Wallaay.
Bu fekkee yeneen soxna dañuy nekk feneen ngir bëgg jàmm ak dal te nga man ko, jëndal leen xar.
Wallaay.
Mën ngaa jënd xar may jàmm.
Mais loolu yéen ñi am lépp benn nu ngeen koy gérer, mbay?
Waaw, su fekkee ne menn xar rek nga am, da ngay woo sa soxna mu ñëw tabaski sa kër gi.
Ya.
Waaw, ah gañ loolu.
Waaw, su fekkee diggante bi waajaloon ngeen loolu.
Waaw, nekk da ngay ñëw kër ga, nga ñëw tabaski sa kër ga. Bu fekkee ne neen la mënumaa ñëw nangam nangam, bu ñu rendee nga jël ñaari tànk jox ko, ne ko sa wàll ngi ca xar ma.
Yéen seen cas day compliqué ah.
Ah di noonu damay wax rek solution moom mënta ñàkk, waaye nag waa bu waaye man bu fi indi ay benn jafe-jafe
Waaye yéen nag vraiment yërëm naa leen. Li heure bi nag dama leen di ñeewante. Non, pas jafe-jafe, mais yow xalaatal loolu vraiment ah.
ah waaw, loolu ci ne man nga ko wax expérience bi noonu.
Dara, damay laaj rek, mais damaa bëgg nga wax expérience bi rek, au moins ñi lay diglu ñu man cee jànge, parce que léeg-léeg itam mu compliqué.
Waaw, loolu mooy li yoon daal li moom expérience.
Léegi en cas où bu fekkee tabaski gi dafa tombé nga aaye kër gu ndaw nag, te kër gu mag fa la njaboot gi nekk, nooy def?
Waaw, kër gu mag laay def man, sama kër gu mag laay def.
Non, yow nga wax, man damay laaj Oustaz Mbaye atteel te bàyyi ci li ngay def.
Waaw, man waaw
Léegi boobaa ndax da nga naan kër gu mag ngay dem, ku ndaw ànd dem tabaski ji, parce que yaa njëkk a wax léegi ay gi fa nga aaye.
kër gu waaw, mais bu fekkee am nga ñaari xar, xëy boo amul ñaari xar, ku ndaw ki na ñëw ci kër gu mag gi.
Waaw kay, ngeen ànd dem julli ji, àndaat dellu, baax na.
Waaw, nga àndoo dellu si. Waaw, ku mag ki, ku ndaw ki na ñëw ci ku kër gu mag gi, ngeen xéewlu ñoom ñaar ñu àndandoo defar ba mu baax.
D'accord. Ndeysaan.
Waaw, bu ko defee ah bu ngoonee, bu fekkee ca ku ndaw ko nga aye, bu ngoonee ngeen meeb seeni bagage dem aye ji defar seeni feet.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan.
Bu fekkee aye woo fa, bu ngoonee nga gunge ko mu ñibbi.
Waaw, dafa mel ne maanaam famille bi daje sax, daje dafa bokk ci décoru tabaski gi, da koy neexal daal.
Mooy décor, waaw, moo gën.
Beru gi moom mën naa ñàkk.
Waaw, beru gi kii kenn ku ne ni sogg naan du ma ñëw, kenn ku ne naan man danga may jëndal xar mbaa du ma fa teg sama tànk.
Waaw. Waaw. Ñun surga yi de ñoo leen di gën a noppalu moom.
Waaw waaw waaw,
Man ñun surga yi moom dañuy toog rek.
ku jigéen sama naam xar nii la daal, papa dama bëgg ñu dem kër ga ñu tabaski foofu, ma indi sama xar foofu.
Waaw, tem laa wax oustaz wala alaaji rek.
Yaa ngi dee
Loolu gënut yow itam ab jàngalekat di toll ne yow nag temps
ah di ma jàngal ko ba ci ne papa lu ci ne.
waaw, waaye ne la wax oustaz rek, oustaz baa ma tabaski fii.
Ah oui, oustaz rek alaaji xewi na yooyu xewi, ñu ngi ci 300 millions ñeent.
Yow yéen la yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Masha Allah. Kon bu boobaa moom maanaam bu jëndalee du wax ne damay jëndal soxna yi, waaye day wax ne damay jënd xarum tabaski.
Kañ
Maanaam borom kër gi bu jëndee ren di yóbbaale na ñëpp.
waaw, moom jarul sax ay leeral, jëndal sa xar indi, waxal xale yi xale yi toppatoo leen xar mi ni ceel xam nga yow sama xar la, parce que ginnaaw boo ko rendee ba pare luñ cay def jigéen ñoo koy defati. Waaye di leeral naan yaa moom mi yeeg sama xarangoog Fatsal sa xarangoog kay xool
Waaw, loolu yow moom xam naa noonu nga def boo dem xar moom.
mu dukki dukki da jël ah ni jaay moom yaa xam sama gëdd, yaa xam sama cër de, ah mii moom tabaarkalla ren moom da nga koo reyante moom rek, moom da nga koo jaayante moom, ah nga yaakaar ne nga fekk yaa ngi tas sa kër.
Ndeysaan.
Téye sa xar rek, mboote ba nga am reyal, bëy nga am rendil,
Wallaay wallaay ndeysaan.
Wallaay.
Bu jigéen nga am rendil jàpp sa njaamur te loolu nag da nga leen koy entraîné nag.
Ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay. Ndeysaan, waaw, loolu de moo gën a noppale.
Waaw, da nga leen entraîné.
Waaw, ñun de moom xam nga tubarkàlla, ñun surga si moom amuñu problème bi yooyu.
Bàyyi ana surga.
Bu meer Faal ameem xar rek yóbbaale ñu. Léeg-léeg daal moom mooy lijjanti rek ba ne yónnee nañ ma fi mu xar de, ma ne ko yii yow koy yóbbaaleel surga yëpp rek, bu ko defee jàmm na ñooy ah. Waaye yor ñaari soxna moom heure bi ni ma leen di damay kontaan di leen ree nag ngeen sonn di jaabante rek ñaqtooy xip.
Noonu pourtant nag yàlla di indi xéewal de. Gis nga gisal kaay ma wax la, yàlla ci boppam billaay bala nga xam ne yàlla rek a yàlla nga dugg ci loo mënul. Ya da nga def yàlla day seetaan.
Waaw.
Mukk. Boo amee ñaari jabar faw yàlla ubbi li xéewalu ñaari jabar. Xaw ma nag nga daw res mbaa ngay moytu mooy teeg di wut ay pexe, waaye ñeme ko rek. Soo way xëy dem daal ñeme ko, jàppal man nii dama yor njaboot, sama njaboot ma tax wuti. Billaahi bala nga wàññi ko yàlla teg ci dara sa loxo. Maa la wax li ndooy mi amagul jabar ni ngeen di liggéey fi ñu koy fay.
Baax na.
Di la fay yow mi yor soxla. Ndooy dana jeexal ba takk ba dina leb. Te yow.
Waaw, bu noo boy moom amuñu programme. Xam nga xaalis it waaw, nga yor xaalis am programme da cee baax.
Ah, sama waa jële. Ah, Pape Laye jaru nga may xool na nga jënd xar de.
Non, kii kilifa la de. Pape Laye kilifa la yow. Aywa, Ibou Ngoone Mbeng.
Ah, ma nga bu ñëw ñaan paa bi paa bi paa bi.
Waa alaaj Modou Kaay, Ibou Ngoone Mbeng noppi na. Ki ci topp mooy Baara Fall.
Waaw.
Moom day wax ci wàllu watu ak dagg say wee. Nee na déggoon na sax ci ñi aji ñu ne bu ñu armalee loolu dañ leen koy tere. Waaye ndax ñiy tabaski wala ñi ajiwut ñoom loolu dañ ci am wàll wala déet?
Lu ñu sopp la rek, lu ñu sopp la, waaye nag du sunna, du farata ja, du lu ñuy tere. Waaw, dañu sopp ni bu weeru zil xajja teroo, sopp nañu lu da nga bañ a dagg dara ci sa kawar mbaa nga bañ a dagg dara ci say wee ba ñu war a julli ji. Nga sangu door koy dagg door a ñëwaat. Bu fekkee nan ngaa reen di gàtt. Waaw, loolu la bu war a tabaski, waaw.
Bu dee ki war a tabaski daal, ki nga xam nar naa rendi, macha allah. Ki ñuy jeexale mooy Mouhamad Seck, Mouhamad Dieng, sa xarit boobu arc-en-ciel noonu nga wax léegi.
Waaw, Jëng arc-en-ciel, waaw.
Dieng arc-en-ciel, ñu ngi koy nuyu di rafetlu duggam ak kàddu yu rafet yi. Moom ci wàllu musique la doon laaj. Def na ay comparaison bi mu jàpp ne moo tax kon musique dara nekku ci. Waaye nee na bëgg na nga indil ko ci ay tontu, ndax musique moom daa xaraam wala dafa dagan?
Waaw, sunu sëñ bi day Oustaz Alioune Sall bu doon mooma boo laajee ba pare commentaire moom dootu ci waxaat ndax day bañ àtteb xuloo am fu mu féete. Waaye bu nee nangam la rek ñu yem ci, yow mën ngaa indi sa xam-xam ci li ñu jàng. Mbàkke, musique dafa araamul, dafa am musique yu araam. Alxuraan xanaa xamul alxuraan musique la. Waaw, boo demee Màkka bu imam bi da kabare bay jàngal woon day way alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaye loolu en tout cas instrumental yooyu kundung kundung yi.
Waaw, ànd maa ngi ñëw.
Wala man maa xamul luy musique bokk.
Waaw, loolu muy musique.
Déet, alxuraan musique la moom, faaw nga firil ma ko.
Musique lu nekk ci laxul mahfuz la. Yooyu amul leen loo xamante ne lu keneen karee la. Nit a koy jël nag yàq ko wala mu def ci la ca bokkul. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala yi ñuy daaj di ko way nii, loolu la, loolu li ngay jaayoo noonu, loolu du musique.
Non, mais loolu boo ne moon ay woy la wala lu ñeexal la, ma ne waaw.
Waaw, waaw, man kon maa xamul musique.
Mais jëm musique mi nga xamoon nga xam ne mooy li Non, mais man maa yaakaar, man maay laaj kay. Yow boo xamul rek bay ba ñu jóg dem ndax yaay tontu.
Waaw, way. Waaw, moo laa bëgg a wax ni la way.
Waaw.
Xam nga li araam mooy percussion yi ñëwaat ginnaaw yi, tama yeeg ndënd yeeg yooyu nga xamante ni seytaan da cay laxasu. Yaa ngi dégg? Waaye bu dee toog rek di way wala toog di wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na géwél bu ñu tuddee Xasaat ibn.
Waaw, léegi yow yaa ngi ci wàllu woy.
Waaw.
Xam naa kon problème bi mooy bu fekkoon ne dañoo jàkkaarloo ak ki koy laaj, dama ko naan lan mooy musique, maanaam c'est-à-dire ba mu définiral ñu moom musique bi mu bëgg a laaj ba xam ndax nag wax dëgg yàlla ñun ci réew mi moom
Moom musique la war a way.
Waaw, kon léegi baal ma bàyyi musique te ñu wax woy.
Waaw, moom way waaw, moom way la wax.
Gannaaw tuddoon na Umu Kalsoom ak yooyu. Léegi ay ca kon waxal ci woy. Waaw.
Waaw, way moom bu dee way la, way composé ay baat di way ci alxuraan la tàmbalee. Ginnaaw ba Xasaat ibnu Saabit daan na way ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mais bul fàtte ne alxuraan gars yi doon nañ wax yonent bi naan ko kii ab woykat la, taaxuraankat la. Yàlla ne leen wa maa allamnaahu shihra.
Waaw, wa maa yanbaghi lahu.
Waaw, kon est-ce que alxuraan day dugg foofu moom it ba nekk woy?
Waaw, d'accord. Noonu alxuraan déedéet du alxuraan, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam du juyee alxuraan. Kaab ibnu Ashraf, Kaab lan moo waraloon yonent mu way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yëkkati am mantoom jox ko? Te yéen ñëpp jàng ngeen Kaab, histoire Kaab.
Keroog ba ñu ko nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk leen la ci liste rouge. Bi ñu ni ku ñu la gis nañu la rey.
Gaa yi ñu ne waa ji laajul musique, mais woy la laaj, woy. Man maa wax musique, mais moom woy rek la wax, woy.
Voilà, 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 way, voilà, très bien.
Waaw kay, jërëjëf Aboubacar, bismillah.
Voilà, très bien. Way araamul. War rawat na ngay way lu baax. Way njàmbaar. Way lislaam. Noddu way la. Wa noddu gi ak way la. Parce que mënu ko par rapport ak liqaam. Donc Kaab waaye taxoon sang bi jóg ni bërit yëkkati mantoom jox ko. Abubakar roy ko ca, saxaaba yi roy ko ca.
Dëgg la.
Burdu bii ñuy way nii Muhammadul Bushayri.
No tontu li leer na, masha Allah, wallaay.
Voilà, li ko waraloon moom dafa paralysé woon. Mu ne naa dem ci Médecins Sans Frontières, mooy Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ko tagg, di ko tagg, di ko ba yàgg Muhammadun ba àgg ci fa mablagul ilmi fihi annahu basharun. Yoon sax ni bu xeet nekk wa annahu xayru xalqillaahi kullihim.
Ndeysaan.
Donc kon bu dee musique nga xamante ne tama yeeg ndënd yeeg ba ko, bu dee xalam yi nga xamante ne yow am na lu ñu ciy jàngalee.
Tey.
Xalam, der bu dee bi, deru mbëtt bi, bant bi, yooyu yëpp itam njàngale lañ ci war a amaat.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngoog, wallahu taala alam.
Tarkal.
Su ko
Jërëjëf Imaam Ali, doo nitu fii. Laaj yi jeex na.
ah
Su ma ko waxee Maodo danaan ma man nitu fan laa xam, dafa compliqué moom. Yow da ngay bàyyi mu sedd, mais Maodo mu ko nee doo nitu fii danaan ma yow léegi kon man nitu fan laa.
Maodo moom daa mel na yow rek, Maodo moom da bàyyi mu jàll.
Waaw, kon man nitu fan laa man. Man ko yow ngay yembu.
Yaa ngi dégg sama sëñ ngi tudd yembu yow Maodo bay yaay.
Macha Allah, Imaam Ali jërëjëf, loolooy li fi rotoon ci laaj, ñu jaajëfal la bu baax a baax, ndokkeel la. Wax ne rek ñu ngi ci fukki fan yu njëkk yi.
Waaw, ndeysaan,
Arafa soreetut, ndax mooy doon juróom-ñeenteelu fan ci weer wi. Defe naa ne ña nekk Màkka talaata lay tollool.
talaata lay tombeel.
Bis boobu itam bis la bu bari ngëneel ci ñu ko bëgg a woor. Bis la boo xam ne itam dañ koy dundal. Ban message nga ciy joxe, ndax jotuñ ci woon a agsi ci ay minutes ñu door a tàggoo?
Moom kay tubaarkàlla, xam naa bu ñu ca yeggee ku ko man rek nga woor ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ko woor Arafat daañu la jéggal bàkkaar yi 12 weer yi nga génn ak yi 12 weer yi nga jëm. Loolu nag ñi nekkul Màkka ñoo ko am, ñoo koy am.
Ñoo koy woor. Ña fa nekk moom buñ fa yendoo rek yàlla jéggal leen, ak kuñ ne yàlla jéggal ko.
Waaw, ñoom bu ñu fa yéene yàlla jéggal na leen. Waaw, mu des nag sunu réew nga xam ne ñun dañuy faral di wuute ak Màkka ci lu bari ci ay gis-gis ci wàllu koor geeg tabaski gi. Bu fekkente ne ñun dañu war a tabaski jeudi te ñee war a def seen bisu tabaski di àllarba, kon Arafat bi foofa mardi la. Kon ku ko bëgg a woor na nga woor mardi. Tabaski 3 fan la.
Waaw, tabaski ak arafa sax maanaam nekkul ne far force rek biñ defee arafa noonu lay demee.
Waaw waaw waaw, ma force de, waaw, noonu lay demee noonu.
Loolu ay wuute la yu xóot yu compliqué xam ah c'est pas méchant.
Waaw, ay wuute yu yoo xamante ne yu jar yomb rek la. Waaw, woor leen ko te ànd ak seen réew. Ànd ak seen réew moo gën di farata ànd ak réew yi jàmbur.
Te mbir mi jaamu yàlla wala ànd akum réew la yooyu.
Jaamu yàlla gi ma àndoo kuy kan mooy séparé sàppe jullit yi. Réew mi nga dëkk da nga ko war a dëgëral ci lu mu mën a doon.
Bu fekkente ne ci li réew mi dëppoo mooy li waroon a nekk. Moo dëppoog li yàlla tëral.
Amul réew mi rek. Masala yi ñu wuutee nga xamante ne du masala yi charia yu xamante ne nii ci defal ak bàyyil la, ku ko defal amul bàkkaar. Yooyu nga xamante ne ay waxtaan la, dafa am ñu war a bàyyi, nga da ngay bàyyi lii, kii bàyyi lii, ñuy jox daje. Waaye kii julli tey, kii julli ginnaaw suba, ku ne ŋàbbug dëggam, loolu tegewul fenn.
D'accord. Mën nañ cee bañ a compliqué parce que du réglé woo fii. Waaye ala kulli xaal li nga ci wax am na solo.
Déedéet. Waaye waaw
Li nga ci wax am na solo te vraiment dañ ciy daw polémique ba buñ ci polémique tey polémique loo nit ñi.
waaw waaw waaw, yóbbu nit ñi.
Li nga ci jàngale am na solo, yàlla nañ ci yàlla defal dégg ak topp.
Barakallah, alhamdulilah.
Cant ngërëm ñeel na la, yàlla na yàlla yombalal la ay xar gannaaw xëy na mu nekk ñaari kër yi, te loolu itam ab sag la ci imaam.
Waaw, maa ngi dajale de.
Dana baax incha allah, incha allah yàlla dina la ko yombalal.
Waaw, maa ngi dajale. Ndeysaan, amiin.
Yàlla na la ko yàlla yombalal. Mbokk yi danañ ci jàpp bu baax a baax ba mu mat incha allah, nga am xar mu baax wala xar yu baax, am loo yët gone yi ba mën a dem waaraate ji ci bisu julli bi, mën a jàngale ànd ak xel mu dal.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, yaa baax. Ndeysaan, waaw, ndeysaan,
Yàlla na la ko yàlla yombalal, dégg nga, incha allah.
dëgg dëgg, amiin amiin. Ak yow itam, yow itam.
Ku ma laaj sa numéro rek danaa ko jox, bu ko defee mu jàppale la. Waaw, incha allah, amul problème, nañ la jàppale, na la gaa yi jàppale ba nga nekk à l'aise, parce que tey daan nga gën a sawar dal, neexoo deret tey, et puis da ngay forcer reetaan yi.
Ndeysaan, waay waay, si la waay, yaa baax waay. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, dama gaaw a jooy.
Man xam naa la, yooyu yëpp nand naa ko, mais dana baax, t'inquiète, ah, t'inquiète, dalal sa xel, t'inquiète, dinaa la seere, dégg nga, wuy ma, dinaa la lijjanti.
Pape Laye, Pape Laye jël àndam bi.
Amul problème, danaa la lijjanti.
Kon nag ba guddi.
Jërëjëf Imaam Ali. Waaw, bu oustaz noppee ci tafsirul quraanu karim bi ak lu mu xat-xat, danaa ànd ak waa daara ji. Bu ma nee li mu xat-xat nag mooy dëkk bi moom fi mu ne.
Waaw.
Respecté fi waxtu yi yombut. Maa ngi wax Baye Omar sax ne ko boo ma mayoonu bër fi mu ne bu ma ko gëmee, mu ne ma noo arrêté yooyu. Waaye kon moom tubarkàlla, waaye dinañ dellu si incha allah bu 16 heures jotee. Ànd ak mbokk yi ci xamtu incha allah.
Man ci kanam tuuti lay ñëwaat incha allah ci yonent Yàlla Suleymaan.
Jërëjëf.
Macha allah, bu ñu demee ba 22h30 naa ñëwaat ak ànd ak imam Mor Seck incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf Pape Laye, jërëjëf Ndoye. Lu jub ci wax ji sunu borom subhanahu wa taala la, lu ci dëng noona. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.